Ñu tàmbali woon xeex boo xam ne xeex bi jeexagul, waaye amoon na ay tekk tekkaaral ci ay fan yi ñu weesu. Ñu ci doon def ay jàngat ak i xalaat ci li nga xam ne moo ci xew, moo xam ci côté way ñaxtu yi la, moo xam ci côté ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne réew mi ñoo ko moom, ba tax na fasuñu ko yéene bàyyee kenn, dañ fee bëgg a toog daa iman, duñu wàcc réew mi. Ñu nekk ci ginnaaw Macky Sall ak ay nerveem ak yépp. Ñu def ci ay jàngat, def ci ay xalaat, def ci ay gëstu, def ci ay lël, am ci ay xalaat yu bees ak i doxalin yu bees yoo xam ne moom lañ bëgg a partager ak yéen, ñu mën a jóg taxaw làbbaliwaat, delloo buum ca mboy mboy ga. Ndax xeex rek mooy tax ñu mën a am jàmm, xeex mooy tax ñu mën a am li ñu bëgg, te li ñu bëgg mooy moom suñu bopp, moom suñu réew, moom suñu koom-koom. Moom sa bopp, moom sa réew, moom sa koom-koom. Ñett yi yëpp amaguñ ci benn. Moomuñu suñu bopp, moomaguñu réew mi, moomaguñu suñu koom-koom. Ñett yi nag jar na xeex ba dee, rawatina ndaw yi ci dee. Ndaw yi ci bee ñu ngi waaj a mat 100 ci biñ ko tàmbalee ba léegi. Ñooñee xeex bi ñu doon xeex, ñu ànd ci ñoom ba seen bakkan rot ci, est-ce que dañoo war a taxaw bàyyi xeex bi, ñoom ñu dem tëdd ca bàmmeel ya? Déedéet. Tant que amuñu liñ bëgg, duñu dellu ginnaaw, ndax ay bakkan da cee rot ba noppi, te avenir askan wi da cee aju. Loolu moo tax duma tàyyi, duma bàyyi, bés bu nekk maa ngi woote di wax acca acca acca, di làbbali, ñu gën a takku, gën a dogu, gën a taxaw ngir li nga xam ne moom la ñu dëgmal, te mooy xeex bi, ñu àggale ko ba liñ ci bëgg ñu am ko ci, te mooy Macky Sall abal ñu ci réew mi nu mu gën a gaawee. Kon xeex bi nga xam ne ci lañu nekk, moom lañ bëgg a làbbaliwaat, tàmbaliwaat ko ci weekend bi, bis naka tey di àjjuma tey, gannaaw bu ñu jullee juma ba noppi, ci lañ ko bëgg a tegaat, yëngalaat, dajjiwaat, taalaat, baarewaat, créer situation boo xam ne kenn du dem, kenn du dikk, duñu ba dara comme ni ñu ko defee woon. Moom la ñuy làbbaliwaat, jaar fa ñu jaaroon, xam nañ ni ñu koy defee, ndax bu dee pexe yu bees mën na laaj ñu waajal ko, waaye li nga xam ne def nañ ko ba am ci ndam semaine passée, moom la ñuy defaat tey fépp, ndax ñoom jóg nañu xeex ak ñoom, dajji nañu, taal nañu, ñoom génne nañu ay fetal rey. Àdduna bi yëpp def nañ seeni bilan, kenn ku nekk wax na li xew. Ñun li ñu def weddiwuñ ko, ñoo toj, ñoo taal, ñoo baare, ñoo lépp, ñun ñoo ko def, dañ koy assumer, nëbbatuwuñu, làqatuwuñu, ñoo ko def. Ñoom ñoo génn yor ay fetal di rey suñuy ñoon ba noppi taxaw ne loolu amul, du ñun, du ñoom ñoo ko def. Ñoom dañuy def ba noppi di weddi. Ñun nag li ñu def nëbbatuwuñ ko, ñooy sànni cocktail molotov, ñooy financé xeex bi, ñoo baare tali yi, ñoo taal bus yi, ñoo def lépp. Loolu dañ koy assumer parce que dañu nekk ci xeex boo xam ne pour sauver suñu démocratie. Dégg naa nag ay seytaane yu bari ci réew mi, foo leen fekk ñu ngi wax jàmm ak alal ji fi yàqu, alal ji fi yàqu. Lan mooy alal? Alal mooy lan boo ko méngalee ak bakkan? Réew mi am fi alal moo gën nekk fi nit. Réew mi alal lañu gën a fonk bakkanu doomu aadama. Loolu moo tax ñu war a jóg xeex. Dëkk tubaab yépp doomu aadama moo féete kaw lépp. Dëkk tubaab boo dem ci àdduna bi, doomu aadama moo féete kaw alal. Bu ñu naree noot doomu aadama bi, nar koo def jaam, alal jëpp a yàqu. Dañ ci def seen alal ba mu jeex takk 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 takk, ndax alal nit moo koy liggéey. Alal nit mooy liggéey alal, waaye alal du liggéey nit. Alal du defar nit, waaye nit mooy defar alal. Sénégal rek ngay ñëw, alal féete kaw nit. Ba boo dégloo télé yeeg seen journaux yi, ñoom ñëpp wax yi alal ji yàqu, alal ji yàqu, alal ji yàqu. Alal ju yàqu moo gën jikko yu yàqu. Alal ju yàqu moo gën ak njaam. Tubaab yi bañ leen masa noot, kuñ ci masa noot ci tubaab yi, jël nga li nga am ci alal yëpp, xeexoo ko, jëndee ko ay gànnaay. Loo war a dajj, dajj nga ko, loo war a taal, taal nga ko. Tubaab yi dem nañ ba sànni ay bombe atomique ngir bëgg jàmm ak paix. Bombe atomique teg nañ ko tubaab yi ngir lan? Di xeex ak nooteel. Hitler armée Allemagne ba Allemagne am doole loolu, mu ne dama yilif àdduna bi. Tubaab yi, anglais yi Russe yi, français yi, américains yi jël lu ñu am ci ay sox dóor ko ko ngir bañ ku leen noot. Mu mel ne jàngu leen histoire. Sénégal ngay toog fekk ay saytaane, ay faux journalistes yoo xam ne jànguñu, amuñu xam-xam, amuñu culture générale, ay communicateurs traditionnels ak ay pseudo marabout ak ay politiciens yu ànd ak Macky Sall, ay businessman ak ay naafeq yoo xam ne xëy ñu gontu ñu yettuñu, ci wax la ñuy dund, taxaw naan la réew mi jàmm lañ bëgg, alal ju ñuy yàq, alal ju ñuy yàq. Réew mi dafa amul alal ju ñuy yàq. Réew mi ay alalu baadoole yi lañ jël sàcc ko téye ko, lépp la ñuy taal, na lépp tàkk tey. Nañu tàmbaliwaat jógaat weekend bi, na lépp tàkk, nañu taal réew mi, na tàkk jëppét ba nekk doom, bu ñu noppee tabaxaat ko. Ndax nit moo gën a foor alal, waaye alal dong ngay dégg ñu koy tudd ci réew mi. Ñiy wax ñëpp di layal Macky Sall, doo ci dégg kenn ku ne nangami bakkan rot na fi. Nit ñi moom faale wuñ leen, nañ suuli, dañ lay topp sax ba ci bàmmeel bi léegi, buñ lay suul sax dañuy reyaat encore ci bàmmeel bi, sànni ay lacrymogène. Nekk fi nit moom mooy nekk fi doome raam, nekk fi làppato, waaye alal moom boo ko laalee ñëpp yuuxu. Lan mooy alal? Doome xaraam yi ngeen doon. Luy alal? Luy ay station yu ñu taal, luy ay BRT, lan mooy ay TER? Lan mooy loolu ñu mën koo méngale ak nit? Lan mooy loolu ba tax ngeen ñuy fontoo naan dañoo yàq ay alal? Luy alal? Alal mooy doomu aadama, alal mooy nit, alal du xaalis, alal mooy nit. Lépp la ñuy taal incha allah. Jóg leen léegi ñu julli àjjuma génnaat ci mbedd mi, na ko ñëpp waajal. Sénégal gépp nag, waxuma Ndakaaru képp, fépp tali yi nañ ko baare, bu kenn dem bu kenn dikk. Aéroport yeeg port nañ ko baare, camion yi ngeen jël camion yi bëtt pneu yi ci kaw oto yi ñu baare ko, bu kenn dem. Bu xam nga def nañ ba noppi ñu raxas, bàyyi nañ leen ñu raxas, bàyyi nañ leen ñuy fomp, bàyyi nañ leen ñu wër di fen naan jeex naag, jàmm dellu si naag, la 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 la, toog ak ambassadeur yeeg def seen livre xawma fen a fen wax ba pare ñu génnaat. Nañ ko ci làbbaliwaat tey ba mu saf sàpp, suba gannaaw suba mu saf sàpp sàpp pas, parce que loolu mooy tax Ousmane Sonko génn fa mu nekk. Ña ngi ko tëj këram, génnul, lekkul, naanul, ngeen toog di ko seetaan. Jóg leen ñu guérilla urbaine, guérilla urbaine fépp, banlieue beeg fépp, duma lim tey parce que lim naa ba sonn. Sénégal gépp kenn ku ne yàgg may déglu, xam nga li may wax. Julli àjjuma ba noppi ñu baare fépp, kaw tali yi, lakk oto yi, bu kenn dem bu kenn dikk, banque yi ñu dajj, port yeeg yëpp ñu dajj, aéroport yi bu kenn wàcc, hôtel yi ñu taal, nañu yàq station yi, Auchan yeeg boutique yeeg yëpp. Képp ku xëy naan da ngay liggéeyi nañ la taal, taal sa oto, taal sa place, ku ubbi nañ ko taal, bu fi benn boutique ubbi, bu kenn ubbi, nañu taal lépp, lakk cocktail molotov yi na génn. Guérilla urbaine, guérilla urbaine moom mooy yàq rek, dajj rek, dajj dajj ci biir dëkk dëkkaat yi, na lépp dajj ko, bu kenn dem bu kenn dikk, bu kenn am jàmm. Tant que Ousmane Sonko amul jàmm, kenn du am jàmm ci réew mi. Na lépp tàkk, na lépp boy, na lekk nekk doom ci kanam buñ jullee àjjuma ba noppi incha allah. Ci loolu la ñuy xëy guddi ak bëccëg, guérilla urbaine, di taal, di dajj, di toj, di empêcher nit ñi dem ak ñëw, bloqué banque yi, bloqué koom-koom bi, bloqué économie, université ak école yi, ñëpp ci biti, bu kenn jàngi, bu dara xew, lu dul hôpital bu ñuy fajee nit ñi na bu mu dox ci réew mi. Hôpital yi dong daal la ñuy bàyyi ñu dox, bu leen kenn laal, ndax fa la ñuy fajee blessé yi. Leneen lu dul loolu na tàkk. Benn événement bu mu fi am, bu kenn dem bu kenn dikk, na lépp tàkk bu ñu jullee àjjuma ba noppi, te mu bañ a dakk nag guddi ak bëccëg. Dematuñu palais, demuñu fenn, dañuy xëy di dajji, di xëy di yàq, di xëy di bloqué. Lii mooy guérilla urbaine. Bu ñu ko defee ay fan daañu xam lépp dëgg la. Na réew mi yëpp tàkk, na réew mi yëpp boy, bu kenn nelaw, bu kenn yandoor, bu kenn tal dara, na réew mi yëpp tàkk. Ndax liñ ñu reyal ci ay nit dafa bari, te ñoom ba léegi kenn ci ñoom génnul taxaw ne jaale naa la, kenn ci ñoom taxul génn ne massa, kenn ci ñoom taxul génn ne wuy liñ fi rey ci ay nit jaaduwul. Déedéet, li ñuy wax mooy alal ji yàqu na, xaalis la ñu gëm, iblis la ñu àndal, ay seytaane lañu. Parce que maa wax leen lu ngeen xamul tey, xeex bi dafa dépassé Macky Sall. Xeex bi góor jigéen ñi ñoo nekk ci ginnaaw xeex bi, billaahi ñoo nekk ci xeex, ñoo ànd ak Macky Sall ngemb ko, parce que ñoom ñëpp ay góor jigéen lañ. Ñoo nekk ci ginnaaw xeex bi pour bëgg a faagaagal Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko nee na bu jëlee réew mi moom, loi yi muy njëkk a faire voter mooy loi buy daan góor jigéen. Loolu dem na ba ci dëkk tubaab bi, ba mu metti tubaab bi, ba tubaab bi jóg ngemb Macky Sall. Bu ngeen jógul taxaw ñu taal réew mi, jëlee fi Macky Sall góor jigéen gi muy lal ci ko réew mi, parce que ñi ngi ci mois de juin. Xam ngeen mois de juin bi booy xool mooy mois wu góor jigéen ñi. Weer wi ñu nekk mooy weeru góor jigéen. Li fi xew yëpp mu di ko def, da koy def ak góor jigéen ñi. Macky Sall ci biir góor jigéen ñi la bokk, lobby góor jigéen ñi ñoo ko téye, homosexuels yi. Def nañ fi ñaari yoon loi assemblée ñu ne kenn du ko fi voté, parce que Macky Sall ñoom a ànd. Yéen ñiy wax di jooy ci jàpp nañu Cheikh Bara ak jàpp nañu diw, gis ngeen seen conférence de presse yi, seen wax ju bari ji ngeen war a bàyyi, tappale gi dafa doy. Ay sëriñu daara yeeg doomi daara ak doomi daara, da ngeen di jóg ñu xeex, wax gi dafa doy. Ay guddali kurus ki takki kaalaa ki guddali sikkin jëlewu fi ñii. Seen tappale yi na ngeen ko bàyyi te ngeen jóg ñu futteeku, ngeen sol ay tuba yu dëgër, takk ay daal yu dëgër, ngeen génn ci mbedd mi ñu xeex.
Te ngeen bàyyi seen yëre yi ngeen ges neer yi ngeen sole kopp tey yor ay kurus di wax ak a jooy ak daanu trans ay tappale da ngeen tappale, xeexu leen. Li ngeen yor ci ay daara, yor ko ci ay ndongo daara, nekk sëriñ Sénégal gépp ay sëriñ la, yéen ñëpp ku judd nekk sëriñ, bu ngeen génnoon ci mbedd mi coow lu jeex. Li may wax lu leer la, génn leen, amul jàpp nañu diw, toog bañ jàpp Cheikh Bara ngeen soog a jëkk, bañ jàppewul Cheikh Bara fu ngeen newoon. Nañu bàyyi tappale yi ak naxante suñu biir. Jàpp gi tàmbaleewul tey te jeexagul, bés bu nekk ñu ngi jàpp, kaso yaa ngi fees dell. Nekkuñu fi pour Cheikh Bara, nekkuñu fi pour sama frère, nekkuñu fi pour keneen ak keneen, ñëpp a ngi ci kaso yi, ñëpp la ñuy xeexal, te xeexal ñëpp mooy jàpp ki nga xam ne mooy tëj ñëpp, ñu fexe ba dagg bopp bi. Te ñu bàyyi tappale yi, ku nekk naan diw Falla Fleur, Cheikh Bara fii, kenn ku nekk di lim. Bàyyi leen seen tappale yi te ngeen jóg ñu àndandoo takk ndigg. Kenn ku ci nekk am nga mbokk bu nekk ci kaso bi. Voilà, dafa ci am ñu siiw, am ñu siiwul, am ñu am ay mbokk, am ñu amul ay mbokk. Du teggin, du yar, du solidarité, du fraternité bi ñuy wax ci biir Pastef, ñuy lim ñenn ñi di bàyyi ñenn ñi. Nañu bàyyi yooyu te xam ne injustice bi dafa sax dépassé ay waaw Pastef léegi. Ñi ngi jàpp journalistes yi, ñi ngi jàpp médecins yi, ñi ngi jàpp ñoo xam ne bokkuñu Pastef du dara, ku yëngu ñu jàpp tëj, ngeen taxaw di lim ay nit. Loolu as gor du ko def. As gor day xeex injustice, day xeex principe lay xeex, waaye du xeex pour ay nit. Kuñ jàpp rek say mbokk jóg taxaw na diw diw diw, c'est quoi ça? Loolu mooy patriotisme, loolu mooy tabax réew mi. Kenn ku ci nekk li la gën a jege rek loolu ngay xeexal. Li ñëpp bokk na ku koy xeex. Li ñëpp bokk ku koy xeex. Li jàpp Cheikh Bara moo jàpp ñëpp di. Ki jàpp Cheikh Bara moo jàpp ñëpp. Pourquoi ñuy xeexal Cheikh Bara kese? Pourquoi yéen sëriñu daara yeeg ndongo daara yi ngeen naan des? Pourquoi? Boo jàppee média bi, presse bi taxaw, nga jàpp politicien yi, politicien bi taxaw, nga jàpp sëriñu daara bi, waa sëriñu daara yi taxaw. Waa ki nga xam ne moom du sëriñu, bokkul ci sëriñu daara yi, du médecin, du journaliste, bokkul Pastef, nekk ab Sénégalais kott kott kott, moom bu ñu ko jàppee ku koy xeexal? Ku koy xeexal? Dama leen laaj. Kon na ñëpp jóg, ñu takku jóg. Bu ñu jullee àjjuma ba noppi, incha allah, ñu takk ñëpp jóg. Cocktail molotov yi génn, lakk, comment dirais-je, lance-pierre yi génn, lépp génn. Xam ngeen nañu koy defee, na woon fa woon, na lépp génn, na lépp takk, na lépp takk, la woon fa woon, la woon fa woon, la woon fa woon, làbbaliwaat ko, delloo buum ca mbooy mbooy ga, na lépp takk, ñu bloqué koom-koom bi, ko bloqué réew mi, bloqué économie bi, kenn du dem, kenn du dëkk, kenn du liggéeyi, kenn du tal dara. Lii mooy li nga xam ne mooy li ñuy woote muy xeexu guérilla bi. Xeexu guérilla bi mooy lii. Lii nag waa Ziguinchor gis ngeen démb yéen a ngi suul seen néew, ñu fekk leen ci biir armée di tojo ko rey. Génn leen ngeen guérilla urbain, gouvernance, préfecture, police, gendarmerie, këru procureur, juge ya fa nekk, ñoom ñooñu ñëpp bu ñu am jàmm. Guérilla urbaine, acca na ko dal, na leen dal, na leen dal, na metti, na saf sàpp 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 sàpp. Noonu la valable pour Bignona, noonu la valable pour Oussouye, noonu lañ ko war a defee Goudomp, noonu lañ ko war a defee Sédhiou, noonu lañ ko war a defee Kolda, Vélingara, bàyyiwuñu fenn. Su ma limee département yëpp sur les 46 47 départements du Sénégal, fépp a war a tàkk. Diaspora bi da ngeen war a mobiliser wu au niveau des consulats, da ngeen cee am liggéey. Yéen dañ leen tëj seeni consulat, ndax benn consulat donc moo def dégâts Milan, ñu tëj consulat yi nekk Sénégal, àdduna bi yëpp. Lu tax? Te pourtant 2011 2012 ay ñooñu Macky Sall tey ñoo xam ne mi ngi leen nommé ci biir gouvernement bi, nommé leen tey ci ay direction, ñoom ñoo taaloon wala boog ñoo dajji woon consulat wu Paris, consulat wu Sénégal bu Paris ñoo ko dajji woon. Lii xew tey Milan xewoon na Paris en 2011 2012, ña ko defoon Macky Sall moo leen ko sant ci ànd ak moom. Consul bi fi nekkoon porté woon plainte, Abdoulaye Wade bàyyi mu sedd parce que xam na ne affaire politique la. Lu tax Macky Sall amul boobu élégance? Benn consulat bu am dégâts Milan, nga jël consulat yi nekk ci àdduna bi yëpp tëj, kooku da ngay xeex ak waa diaspora bi parce que ànduñu ak yow, ngay xeex ak ñoom. Macky day xeex, suy xeex ak yéen nag da ngeen di xeex ak moom. Xeex ak moom gi nag da ngeen di ut yéen it seen paaka daas ko ba mu ñëw. Xeex gi mooy lu ngeen doon dugal Sénégal bu leen ko dugalati, bu leen demati Sénégal, bu leen yónnee, bu leen def dara, tey leen seen loxo. Ay milliards ngeen di dugal ci réew mi, su ngeen ko téyee réew mi tàkk. Milliards yi dugg ci réew mi, su ngeen ko téyee réew mi tàkk, ñëpp ay jóg xeex diaspora bi. Wax naa ko ba tey, da ngeen am arme bu redoutable, arme bu garaaw, arme atomique ngeen am te téye te nangu leen koo bës mu tàkk, mooy téye seen poche. Bu kenn yónnee dara, amul tabaski, amul lekk, amul dépense, amul jënd saako ceeb, amul dara, amul fay loyer. Bu leen yónnee 10 francs Mali, téye leen ko une semaine, Macky Sall abale fayu leen ci consulat yi mu tëj, fay leen ko loolu. Jël alal ji ngeen daan yónnee def ko ci effort de guerre bi, yónnee ko ñu jox ko nit ñiy xeex ci terrain bi, ñu génn di taal, di tojo ko tëj, di toj, di taal, di lakk, lépp yi tàkk, ñu yónnee alal ji, ñun ñoo ko yónnee, dee leen ko dagale joxe ko, ñu di ko yónnee booy yi di xeex ci terrain bi.
Léegi Macky abal ñu pression, pression, ñëpp loolu lañ ma wax, tubaab bi loolu lañ ma wax, naar yi loolu lañ ma wax, ñi nekk bi Sénégal loolu lañ ma wax. Koo ci waxal responsable yi nga xam ne mënuñoo wax, koo ci wax mu ne bu ngeen teggee seen tànk musibaam, bu leen teggi de pression, xeex leen guddi ak bëccëg, bu kenn dellu ginnaaw. Moo tax may woote ni. Naar yeeg tubaab yi loolu lañ may wax ne ma bu ngeen bàyyee xeex bi c'est fini. Ñëpp xam nañ ne dictature la fi bëgg a teg, ñëpp xam nañ ne ay lobby homosexuel góor jigéen ñoo koy jàppale. Loolu moo tax mois de juin bi mois wu góor jigéen ñi la, moo tax muy def li muy def yëpp. Te loolu yéen war ngeen ko xam. Ñaari yoon lañ jël ay loi yu war a daan góor jigéen, Macky Sall na du ci dal, parce que Macky Sall góor jigéen ñi ñoo ko teg ci bopp réew mi. Loolu dong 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 dafa waroon tax ñu xëy taal Sénégal gépp. Nekk gi mu nekk góor jigéen, ànd ak góor jigéen ñi, ñu am ay valeur, am lu ñu bëgg ci réew mi, bëgguñu góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy ci réew mi. Macky Sall na loolu la fiy suuxat képp, dafa waroon a tax ñu jël jaasi dagg bopp bi, xeex ba mu wàcc ci kaw réew mi. Waxantuma laa nag mu jàpp ay politiciens di tëj, di rey ay suñuy doom, jënd ay fetale ki ay sox, li xiifal ñu, sàcc suñu alal, ku yëngu mu tëj, ay ñooñam kenn duggul kaso, jënd juge yi, jënd magistrat yi, jënd lépp. Loolu lépp boo ko boolee ñu toog ba léegi nii Macky Sall heure bi waru ko woon a fekk ci réew mi. Dañoo war a jóg xeex bi ñu àggale ko, na ñëpp jóg. Mu jàpp Ousmane Sonko tëj këram. Léegi suba lay def 10 fan. Suba Ousmane Sonko mënta dem mënta dikk, ñun ñëpp ñu toog di xool. Est-ce que loolu du gàcc? Est-ce que lii la ñu digaale ak moom? Est-ce que ñun ñi Ousmane Sonko jébbal boppam gannaaw Yàlla ba mu ne ba gannaaw Yàlla yéen la jox sama bopp, est-ce que ñun suñ taxawaay lii la war a nekk? Est-ce que lii mooy suñ taxawaay? Ñoo ngi dem ak a ñëw, ñoo ngi lekk ak a naan, ñoo ngi dem ak a ñëw, ñoo ngi lekk ak a naan, ñoo ngi wax. Ousmane Sonko moom mënul loolu, te pourtant li ko dal yëpp yéene bi mu am ci ñun, ñun lay xeexal. Lu ko mënti dal ñun ñoo ko ko teg, ndax ci ñun la nekk guddi ak bëccëg ba lii lépp fekk ko ci. Est-ce que dañoo war a seetaan? Déedéet, dañoo war a jóg taxaw xeex. Fu waaye mën a nekk ci Sénégal xeex xeex bu tar, diaspora bi ñëpp xeex, dagale alal ji ñu def ko ci xeex bi, xëpp ko ci ba Ousmane Sonko mën a génn fi mu nekk. Loolu daf maa war, daf laa war yow, dafa war képp kenn koo xam ne tey jii li Ousmane Sonko di woote gis nga ci sa bopp, te mooy Sénégal gu ñëpp bokk, gu suqaliku, ku nekk mën a yor sa loxo ci bool bi, tibb, ngëp, sex, mën a jàllale naan potum ndox. Lii la Ousmane Sonko woote, ñu Macky Sall ne du fi am, ànd ak ay góor jigéenam ñu taxaw di xeex Ousmane Sonko. Lobby góor jigéenu tubaab bi ñoo nekk ci biir, ànd ak Macky Sall di ko dooleel, tëjal, rayal, dammal, suñu yoon nekku ci. Ñun ñoo am alal ji, ñoo moom àdduna bi, lu ñu neex la ñuy def. Bu naree ñàng ñu ñëw indi ay armée, dugal ay nervi, nga rey, du mujj fenn, ñoo lay aar. Ñoom ñoo aar Macky Sall, parce que ñun askan wi ñoo àggalewul xeex bi, ñoo ko tàmb, ñoo ko mottaliwul. Léegi dañoo war a jóg nag àggale xeex bi, continuer ko. Tey bu ñu jullee àjjuma ba noppi nag ñëpp jóg, ñu jóg taxaw xeex mbon ci réew mi, xeex ak ngóor jigéen ci réew mi, ndax di julli ji jumaa ka di këpp këppale lu ne nga dugg yor kuréel yi, ñu réew moo xam ne ñëpp ay sëriñ lañ, mais booy xeex doo gis kenn. Ñu nekk ci bopp réew mi nekk ay franc-maçon, nekk ay góor jigéen, yor ay lobby yu bon te réew mi, di dem Touba gi Tiwaawan, fu la ñu dugg fa, ñun ñu taxaw di xoole, ku nekk naan Bamba, ki naan Maodo, te yow li nga bëgg ci Bamba ak Maodo yëpp far pare woo pour mu taxaw, mooy takki tegante sa bakkan, jaayante, mooy fexe ba réew mi njub am fi ak diina ju set ak gëm Yàlla ak liggéey ak yërmande am fi. Déedéet, waaye xeexoo ko, yow yaa ngi bàyyi ñi yor góor jigéen ñi di yàq jikko yi, góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy, nga bàyyi ñu di ko doxal ba noppi nga ne doo xeex. Yow kay yow liggéey, yow jërul sax nga julli. Am na yoo xam ne ku ko bàyyi, ku ko mën a bàyyi ci réew, jëru julli, jërul woor, jërul joxe asaka, jërul dem màkk. Ku mën a bàyyi ak ngóor jigéen nekk ca ak réew, ka jiite bopp réew ma nekk ca bopp ba nekk góor jigéen, ñi nekk ci gouvernement bi ñëpp nekk ay góor jigéen, ñu àndandoo di laabisoo, bu ñu leen mënee bàyyi ci bopp réew mi, jërul ñu julli, nañu weddi Yàlla. Ku mën a muñ góor jigéen ko, mais loolu musiba la. Na cocktail molotov yi génn, jóg leen taxaw ut seeni jëmtukaay, ñu continuer xeex bi, taal fépp mu tàkk, ñu bloqué fépp, dara du dem. Ñoom raxas nañu defar génn lay fen seeni fen ci télé yi naan jeex naag, wàññeeku naag, la fi amoon du fi amoon na kërëb kërëb. Déedéet, day tàmbaliwaat, day tàmbaliwaat tey, dañ koy continuer ndax liggéey bi àggul, te liggéey dafa war a àgg, dafa war a set, dañu war a liggéey ba liggéey bi set, dañ ko war a àggale. Jóg leen taxaw, amul àpp, amul toog, amul noppalu, amul naan ndox, na ñëpp jóg. Sénégal gépp jàpp nañu waa Ziguinchor rey, ñuy suuli seen néew, ñu fekk leen ci armée li gazé leen. Ba suma juumul am na kuñ ne ma ci dee na ci démb, waaye c'est à vérifier, amaguma information yi. Ak yeneen ak yeneen, ñi ngi jàpp waa Vélingara, ñi ngi jàpp fépp, waa Sédhiou, waa Goudomp, yéen ñëpp seen leader bi ñu jàpp Inspecteur des finances xawma des trésors bi ñu jàpp, yéen ñëpp jóg leen, fu dara sedd baare leen fépp. Ñu jël Ziguinchor tëj, di jël fa ay mesures yoo xam ne tegul fenn, heure yooyu dugg ak heure yooyu génn. Waa Saint-Louis, yéen ñëpp jóg leen, kenn ku ci nekk jël nañ say doom def ci kaso bi, te Macky Sall la ngi dem fi ko neex ak i doomam ak i jabaram, dara fekku leen ci. Loolu ñun ñoo leen ci bàyyi, dafa war a jeex. Ousmane Sonko moo leen ne woon nañ daje ji Ndakaaru, xeexu final bi, cooku final bi Ndakaaru la waxoon, mais xeexu final ba léegi defaguñ ko. Xeexu final bi mooy xeex boo xam ne Macky Sall day rey Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko rey ko. Loolu mooy xeexu final, te loolu ñun ñoo ko war a xeex. Macky nag téye na Ousmane Sonko def ci këram, tëj ko fa. Macky moo gañe fi mu toll nii, Macky fi mu toll nii moo gañe Ousmane Sonko. Ndax lan? Suñu yaafuus. Ndax lan? Suñu ñaari paa yu ñu dox taxaw ñaan potum ndox, suñu féexlu, suñu noppaloog, suñu nelaw ak suñu yandoor, suñu xandoor, moom la ñu Macky yabee ba jàpp Ousmane Sonko tëj ko. Moo gañe nag fi mu toll nii, Macky Sall moo gañe, moo gañe gun Ousmane Sonko, ndax téye na ko ba Ousmane Sonko dematul, dikkatul, waxatul, nangu na léppam tëj. Kon Macky gañe na xeex bi. Su ko gañee nag du yaafuusu Ousmane Sonko. Su gañee Ousmane Sonko du ak làppatoog Ousmane Sonko. Ñun ñii suñu gàcce la, yow mi may déglu ak man, li Macky Sall def Ousmane Sonko su ko mënee def Ousmane Sonko, parce que yow ak man ñun ñoo ko nangu, ñun ñooy yaafuus, ñooy làppato, ñun ñu Ousmane Sonko dénk boppam, yaakaar ñu, ñu dik ko ne ko ñoo lay aar, wax ko ko, waxate ko ko ba mu gëm ñu, moom mu am kóolute ci ñun ba bàyyi ñu boppam. Ñun ñoo war Ousmane Sonko, ñoo seetaan, ñoo bàyyi Macky Sall ba ko tëj ci këram presque 10 fan yoo xam ne demul dikkul, mënta wax ak njabootam gépp. Yéen kenn ku ci nekk boo xëyee yaa ngi dem ak a ñëw. Loolee ku mu dawul sa yaram doo as gor, loolee ku mu mettiwul doo nekkoo nit ku dëgg, bëggoo lu baax ci réew mi. Macky nag moo gañe fi mu toll nii, Ousmane Sonko gañewul de, Macky gañe, ndax Macky moom mi ngi dem fi ko neex di def li ko neex ak i ñoñam, waaye Ousmane Sonko moom mënatu la dem fenn, mënatu la dikk fenn, kenn mënu koo seet, ay avocat am sax mënuñu koo seet. Ngeen ne lii dañ koo seetaan, ngeen taxaw di xoole, ñu ne ku nekk toog di déglu sa morom, ku live ñëpp ñëw déglu, bu ñu noppee ku nekk nekk ci la nga nekk, ku nekk nekk ci sa bopp, ñu bàyyi Ousmane Sonko mi nga xam ne dafa sacrifier léppam pour réew mi, ñu bàyyi ko ñu tëj ko këram, demul dikkul, kenn demul, kenn dikkul, kenn du ko seet, ñu mën di nelaw ñun, di yeewu, di ndékki, di añ ak a reer, suñu xel yi dal. Déedéet, loolu asgor du ko def. Man de man sama xel dalul, am naa naqar lool, sama xol neexul, am naa naqar, am naa problème de conscience, waaye li ma ci man maa ngi koy def, mooy woote jóg leen. Lii du dëgg du yoon. Amuñu ndam de, Macky Sall moo am ndam ba léegi ni agenda am lay déroulé, li mu bëgg yëpp mi ngi koy def. Tuumaal na Ousmane Sonko complot, àtte na ko, tëj na ko, daan na ko, tëj na ko ci këram. Mi ngi doxal de, waaw, mi ngi doxal de. Nee na ko doo bokk ci élection, doo bokk. Moom Macky mi ngi doxal, mi ngi avancé, donte tegu ko ci yoon, waaye mi ngi koy def. Loolu nag ñoo ko ci bàyyi ñun, parce que buñ nee bëreet toogaat, bëreet toogaat, bëreet toogaat, te bëreet bi waruñoo gaaw a toog, dañoo war ne bëreet di ko ci teg, di ko ci teg, di ko ci teg ba mu daw, ñu soog a toog. Waaye bëreet ñaari fan nga toog ñaan potum ndox, loolee day defarwaat, dem utiwaat ay arme, utiwaat ay lacrymogène, indiwaat yëpp. Su ngeen ko xeexee ba jekku ko ba nga xam ne jeexal na, puus mu daanoo ci des, ngeen dem tëddi nelaw ñaari fan, ñetti fan, une semaine, ñëwaat. Semaine boobu day jëndi matériel, jëndi fetal, jënd ay bal, jëndi ay cocktail molotov, indi yëpp, jënd ay lacrymogène am, defarwaat, jël ay nitam, préparé waat ay nitam, taxaw. Bu ngeen ñëwee fekkaat ñu fare, waaye fekk ba ngeen di bàyyi booba ñoom xooxoon nañu foofu, ngeen waroon a poussé, mais du ngeen ko def. Wax nañu ba sonn. Léegi lan la ñuy xaar? Lan la ñuy xaar? Gone yi ñuy suul bis bu nekk, gone yi dee, dañ doon xeex ba dee. Ñii dee tey Macky Sall rey leen, dañ doon xeex ba dee. Léegi ñun dañoo war a def, ñun dañoo war a làqatu, ñun dañoo war a bàyyi xeex bi, te ñun ak ñoom a àndoon, bali dal ci seen kaw, moo naa dal suñu kaw. Yow mi may déglu moo ngaa dee, yaa ñoom àndoon di xeex, bali dal seen kaw, ñoom ñu dee. Su daloon ci sa kaw tey dee nga. Waaw, boo muccee nag ci bal yooyu, yow da ngaa war a continuer xeex bi, ndax la tax ñoom ñu rey leen, yéen a ci àndoon di ko xeex. Par solidarité sax, as gor nga ànd ak say gor, say moroomi gor, ngeen di xeex ba am ñu ci daanu. Lii sa wareef mooy continuer xeex bi, ndax ñoom ñi tëdd ci daanu ci xeex bi sax ñu mën a tàlli, ndax ne ah lañ doon xeex ba daanu ci kat, ñañ ko àndaloon ña ngi koy continuer di ko wéyal, te muy dëgg, te muy ak njub, te muy li ñëpp bokk, ku nekk jot ci sa Wàll. Ñu di ko xeex ba am ñoo ci àndaloon di ko xeex, am ñu ci daanu ci xare bi, nga dem tëddi daw làqatu ci noppi. Kon yow da nga àndoon ak ñoom pour liquider leen, da nga leen a sacrifier, da nga leen a jaay, ndax dañoo dee rek nga toog. Te bi ñu dee ci nga war a gën a fipp. Ab naar bu mbokkam dee ci lay gën a mën a xeex, tubaab boo reyee mbokkam ci lay gën a mën a xeex. Lu mu la xeex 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 xeex, boo reyee mbokkam naar wala tubaab ci lay gën a xat, ci lay gën a xataraayu. Waaye nit ku ñuul moom buy ànd ak yow di xeex, boo reyee benn fukki ya dem nañ tëddi nelaw, làqatu gi nañ. Loolu moo tax duñu gaaw a dem, Afrique du gaaw a dem, parce que la mu laaj dëgg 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 ci fit ak ci sacrifice moom lañ parewul. Mën ngaa sacrifier wu pour sëriñ bi, mën ngaa sacrifier wu pour jabar ji, mën ngaa sacrifier wu pour say doom, waaye mënoo sacrifier wu pour sa réew. Loolu mooy problème bi. Loolu la Macky Sall xam, moo tax muy déroulé. Kon jóg taxaw, jóg taxaw, xaaruñu ay F24 wooteeg ay Yewwi Askan Wi ak Pastef, xaaruñu kenn, parce que ñoom duñu ko def, duñu woote, ñoom xeexuñu, ñoom dañoo yor seen agenda bopp. Pastef, Yewwi Askan Wi ak parti politique yi nekk Yewwi Askan Wi yëpp ak yi nekk F24, parti politique yi, ñun suñu agenda, maanaam suñu projet ñun ak ñoom seen projet bokkul. Il faut ngeen xam loolu. Ñun ñiy xeex, ñun ñi bëgg réew mi, ñun ñiy wàcc ci terrain bi, ñun ñiy xeex, ñun ñiy dee, suñu bëgg-bëgg ak suñuy programme bokkul ak programme Pastef, bokkul ak programme Yewwi Askan Wi, bokkul ak programme F24, ndax ñoom ay politiciens lañu, ay leader lañu, dañoo am agenda boo xam ne bokkul ak suñu bos. Ñun réew mi lañu bëgg mu baax, Macky Sall jóge fi. Ñoom ndaam bëgg nañ ko, lañu bëgg, ñoom bëgg nañ ko, ci loolu la ñuy wax. Waaye nag lay tax loola mën a antu, maanaam la muy laaj ci jëf pour loola mën a am, ñoom duñ ñu ci fekk si. Ñoom xeexuñu, xeexloowuñ ñu, ñoom taaluñu, tàlloowuñ ñu. Au contraire, bu ñuy taal ak xeex nekk ci mbedd mi, ñoom dañuy profité ci suñu xeex, di ci daaju, di ci am doole, di teg chantage Macky Sall. Ñoom parti politique yi, ñoom loolu mooy seen liggéey. Dañuy jabal askan wi, askan wi xeex ba mu dang, ba Macky xaw a sonn, ñoom ñu toog ci taabal ji woote conférence de presse, teg seeni pion di pousse muy dox, ñuy jouer damier. Kon ñun ak ñoom bokkuñu programme. Ñun suñu programme, ñun askanu Sénégal nga xam ne ñun xeexuñu pour parti, xeexuñu pour kenn, Sénégal lañu bëgg mu baax. Ñun amuñu xaar, amuñu may, amuñu lenn loo xam dañ koy déglu ci kenn. Xaar ñu Yewwi Askan Wi, xaar ñu F24. Bu ñu manifester, ñoom bu ñu wootee manifester, ñun ñooy génn. Ñoom parti politique yi amu ci kenn ku ci mën a génn kenn, askan wi ñooy génn ci doole. Kon ñoom bu ñu wootee, bu ñu ñëwee fekk ñu ci mbedd mi ñuy xeex. Bu ñu paree ñoom dañuy ñibbiwaat seen kër toog de, ñun ñooy continuer nekk ci mbedd mi di xeex. Kon xeex bi askan wee ko yore, te askan wi du F24, du Pastef, du Yewwi Askan Wi, du PUR, du kenn, du Taxawu, du kenn, du APR. Askanu Sénégal ñoo sonn, ñoo war a xeex. Il faut que ñu mobiliser wu massivement, te ñooy majorité bi. Waaye ñaari fan yu ne nga taal say micro, dagale say nit, wax a wax a wax a wax. Démb El Malick Ndiaye la woon Pastef, doo xam lu ñuy wax, li ñuy wax yëpp nit ñi xam nañ ko, lam fa wax yëpp ñëpp xam nañ ko, indi wuñ fi lu bees. Def say film, dagale film yoo xam ne ci internet bi nga ko ramassé, ñun ñëpp am nañ ko, gis nañ ko. Nga woote, ñu yaakaar na ngay woote xeex, woote ne nañu wàcc ci mbedd mi, woote ne na ay millions de Sénégalais génn ñu xeex ak Macky Sall jëlee ko fi, wax ko mu leer nañ comme ni ko Macky defee woon 2011. J'appelle 100 000 Sénégalais ngeen génn ci mbedd mi parce que le combat se gagne dans la rue, la Macky Sall waxoon. Au moins moom am na fit. Macky coow li coow li coow li, moom li mu bëgg bakkanam la ciy teg, da koy leeral, wax mu leer. Côté boobu sax naw naa ko ci, am na mérite, parce que ba mu bëggee waddal Ablaye Wade dafa taxaw assumé na Ablaye Wade bu xamul bu defee lii dañ koy fekk ci palais bi génne ko. Maa ngi woo Sénégalais yi sama parti, yéen ñëpp ngeen ñëw, parce que xeex bi léegi nekkatul ci ay salon, nekkatul ci ay point de presse, nekkatul ci ay conférence de presse, nekkatul ci ay dialogue. Xeex bi léegi ci mbedd mi la, na ma ñëpp fekk si ci mbedd mi. Macky Sall jël mer gàddoom dem ca mbedd ma di xeex guddi ak bëccëg. Amul journée tey, amul suba, amul gannaaw suba, amul point de presse, amul xeex bi jeex na une semaine dañuy dem, déedéet. F23 ak ñoom Macky Sall dañ doon xeex guddi ak bëccëg ci biir ci mbedd mi, dem place de l'Indépendance ne dañ koy occupé, fa la ñuy teg seen i mer gàddu, fa la ñuy fanaan. Dem place de l'Obélisque, saa suñu xëyee ñu ngi place de l'Obélisque di xeex, nekk terrain bi. Ñoom seen leader ñoom ñëpp ñu leen di gazé, ñoom ñëpp ñu nekk terrain bi di xeex. Ñoom ñii nga gis tey ñu yor nguur gi, ba ñuy xeex 2011 ci mbedd mi lañ nekkoon. Waaye waa F24 doo leen gis ci mbedd mi, waa Yewwi Askan Wi doo leen gis ci mbedd mi, waa Pastef doo gis kenn ci mbedd mi, askan wi rek a nekk ci mbedd mi. Moo tax may leen suñu xeex ak seen xeex bokkul. Ñun askan wi, la conscience citoyenne aiguisée, nañu jóg taxaw, xam suñu bëgg-bëgg, xeex ko bu réew mi tegoo suñu loxo, ñu xam nañu koy gérer. Mais dootuñu nangu kenn ku ñu utiliser, duñu nangu kenn ku ñu nax, parti politique bu mu ci mënti doon nag, parce que askan wi rek mooy trinqué, askan wi rek mooy sonn, askan wi mooy dee. Gisagu leen fi benn leader politique bu dee, kenn deewagu fi de, askan wee dee. Ñi ñu suul ñëpp utuñu ndomba tànk, kenn du leen fal, na leer.
Wax naa leen ko, seen conférence de presse yi ak seen point de presse yi, Sénégal gépp dañu leen a commencé jéppi, commencé génn ci ñoom. Ñoom ñëpp, Pastef ak ñëpp a ci yem nag, Yewwi Askan Wi ak F24. Fii ak une semaine bu ñu changé wul ni ñuy doxalee, woo askan wi ci mbedd mi, génn xeex ak Macky Sall, ñu ànd ci ak ñun. Bu ñu ko deful, dootuñu woote ban fekk si leen. Saa suñu wootee te ñoom, ñun daañu génn woo askan ne leen bu leen génn. Ñun ak ñii bokkuñu agenda, bokkuñu fi ñu jëm, parce que ñun xeex bi ñuy xeex, ñoom duñu ci fekk si. Lan moo tax ñoom saa suñu wootee ñun ñu leen di fekk si? Dañ ñoo gën wala lan la? Pourquoi ñun bu ñu amee xeex bu ñu war a xeex te xam ne xeex boobu rek mooy tax Sénégal mën a am jàmm? Parce que Macky Sall déggul dialogue, déggul conférence de presse, gat sa gat sa dong la dégg. Ousmane Sonko xam na ko. Lu tax buñ ci wootee ñoom duñu ñëw fekk suñu ci loolu? Lu tax ñuy layam layam te ñoom bëgg saa su leen neexee seen agenda ñu toog teg seeni conférence de presse, dañuy woote suba gannaaw suba marche pacifique? Lan mooy marche pacifique? Ñun demuñu ci ay marche pacifique, ñun dañuy xeex de. Marche pacifique amu fi. Yewwi Askan Wi ak F24, yéen seen tappale yooyu nga nekk, ñun nekkuñu ci. Marché wuñu pacifiquement, dañuy résister de façon violente parce que Macky Sall est violent, sa justice est violente, sa police est violente, ses nervis sont violents, sa gendarmerie est violente, ses médias sont violents, tout est violent chez Macky Sall. Ngeen di woote ay marche pacifique, da ngeen di tappale. Man ànduma ci loolu. Ñun dañuy xeex ak Macky Sall de façon violente, on lui oppose sa propre violence. Ku bu ngeen amul ay couilles, si vous ne pouvez pas assumer cela, taisez-vous. Ñun, on a les moyens de notre combat, on va se battre contre Macky Sall si comme vous n'avez pas de couilles. Mais nag bu ñu daan walee Macky Sall, bu leen taxaw naan yéen a yor réew mi de. Yéen opposition bi nga xam ne amu leen ay couilles pour assumer, que ce soit les députés, les membres de F24, de Yewwi Askan Wi, de n'importe quel autre parti de l'opposition, comme vous n'avez pas des couilles pour assumer vos choix, vos responsabilités, comme Macky Sall en avait. Macky Sall avait les couilles de dire qu'on va descendre dans la rue, c'est dans la rue qu'on va combattre Ablaye Wade. Si Ablaye Wade dit qu'il a gagné, on va le déloger du palais. Macky Sall au moins avait des couilles. Et ça, j'aime bien. Moi, j'aime les hommes qui ont des couilles. Voilà. J'aime, dama bëgg góor, góor Yàlla, góor bu am fit, góor buy assumer li muy def. Macky au moins li muy def dara baaxu ci, ku bon la, waaye da koy assumer. Côté boobu sax mënoon ci tane. Mais yéen ku jéggi opposition bi, ay mbokkat ngeen, amu leen fit. Heureusement ba ñun askan wi topp ñu leen ci loolu. Loolu mooy dëgg, kuy wax it wax dëgg. Ñoom seen lépp violent. Macky dafa violent, pouvoir am dafa violent, ay député am dañu violent, ay militant am dañu violent. Ñoom lépp luñ ñu def violence, ci violence lañ ko teg. Waaye léegi ñun ñu war a fayu xeex ak ñoom, ñu naan ñu ay pacifique. Mais loolu affaire nafeq la. Ay marche pacifique, affaire nafeq la. Ñoom ñu génn seeni nit di rey nit ñi, génn ay fetal di rey, ngeen wax ay pacifique. Mais vous êtes des malades là, vous voulez sacrifier les gens. Ñoom ñu génn ay fetal di rey, ñu war a ut ay fetal xeex ak ñoom, ngeen naan ay marche pacifique. Da ngeen di woo doomu jàmbur ci mbedd yi pour ñu génn marche pacifique, ñu rey leen, ngeen toog, du ngeen leen jaale ji. Après def benn communiqué sànni ci presse, def benn kërë kërë. Mais li ngeen bëgg yéen opposition bi dafa yomb. Toog ci taabal yi di wax di ratatati guddeeg bëccëg, micro yi ak ay communiqué, dafa yomb loolu, ça suffit, dafa yomb. Réew mi gatsa gatsa moo fi nekk. Ku mënta gatsa gatsa nga tëj sa làmmiñ nga noppi. Ñun dañuy gatsa gatsa ak Macky Sall, defuñu lenn pacifiquement. Bu Macky pacifique ñu pacifique, su defee violence ñu indi violence, sëf ko ko ba mu doy. Ci loolu lañ leen xaar yéen opposition. Voilà, su fekkee dafa am ñu ci biir na ñoo xam ne Macky Sall moo leen fay, ñu dugg biir F24, dugg biir Yewwi Askan Wi, di nasaxal suñu xeex, bëgg ko yàq, bëgg ko paralyser, di jàpp ay bis yu ñuy fuddanoog, bis yu ñuy génne fuddan, bis yu ñuy takkal, bis yu ñuy tay ceeb, bis bu ñuy wal dugub, bis bu ñuy kërë kërë, di teg ay calendrier, di yàq suñu xeex, di ko ralentir. Suñu xeex kenn du ko yàq, dañuy gat sa gat, dañuy xeex tous les jours. Ñun toppatoo wuñu ay F24 ak ay Yewwi Askan Wi, na leer. Voilà, on fera des lives, daañu def ay live, fexe ba amener le peuple à divorcer avec les mouvements là, les structures là, les mouvements, les coalitions, tous ces partis là. On fera en sorte que bu ñu assumé wul xeex bi ñuy xeex, ñëw ànd ak ñun, appeler à la résistance violente, parce que nous avons un pouvoir violent. À tout pouvoir violent, il faut opposer une résistance violente. On peut faire une résistance pacifique si on a un pouvoir qui donc gère son pouvoir de façon pacifique. Macky Sall utilise des moyens non conventionnels. Macky Sall day rey, di tëj, di damm, di torturer. Gis ngeen image yi, gis ngeen li xew ci réew mi yëpp, doole lay defee lépp ak violence. Ngeen ne léegi ñun nañu ñëw jox ko suñu lex muy dóor, nañ ko jox suñu loxo muy damm, nañ ko jox suñu kii mu takku ñu bañ ñu kodd, di ñu torturer, nañ ko jox fetal mu ñuy rey. Yéen waa Yewwi Askan Wi ak waa F24, ngeen ne ñun nañ def non violence. Man duma Gandhi, duma Jésus-Christ, œil pour œil, dent pour dent. Il faut que mu leer seen bopp yi. Li ngeen bëgg dafa yomb, defuma ko.
Te yéen bu leen ko nangu de, yéen combattant, yéen ñiy xeex, parce que ñoom leader yi doo ci gis kenn ci terrain bi. Bu benn lacrymogène tàkkee, daw nañ ñoom ñëpp, dugg seen i oto, takk seen i ay xàpp, seen bandoulière député yi, ay xàpp député yi. Bala maa dee nag gis député yi moom mënu ma leen a supporter. Ñoom seen mënu ma leen a supporter député yi. Lu ñu uti Assemblée nationale, ay ministre de la santé, ay kenn xamul, boycotté leen yëpp. Réew mi nit ñaa ngi tàkk, Macky ngi rey, génn ay nervi bi, ngeen dem ay assemblée. Il fallait pas y aller, il fallait bloquer l'assemblée, il fallait ne pas y aller. C'est ça la vérité. May woo sénégalais yëpp, yéen sénégalais lambda yi, yéen ñi nga xam ne yéenay 80%, 90% yéen askan wi, yéen ñi nga xam ne amuleen ndombe tànk fenn, yéen ñi nga xam ne kenn du falu ba ngeen falu, yéen ñi nga xam ne tey nekku leen ay député, amuleen benn ndombe tànk, duñu sédd ba sédd leen, waaye yéen la ñuy xeexloo. Waaye bu ñu séddee poste yi, séddoo oto yeeg 4x4 yeeg jéeg yi, yéen du ngeen ci bokk. Pouvoir na comme opposition, yéen ak ñun ñii di xeex boole wuñu ci dara, duñu sédd ba sédduñu. Waaye nag bu ñu bëggee ñoom am ay lu ñuy séddale, ñun la ñuy xeexloo, ñun la ñuy utiliser. Loolu nag xam nañ ko léegi. Dama bëgg ngeen yeewu bu baax a baax a baax, ñu suñu yoonu bopp, xam la ñuy xeex lan la, parce que ñun ñooy askan wi, ñooy majorité bi. Manipulation bi dafa doy, kenn waratu ñoo nax. Xool nañ ba xam ne Macky Sall xeex ak moom képp mooy tax ñu am li ñu bëgg. Kenn amatu ci sikk sàkk, ñëpp d'accord nañ ci loolu, parce que ku violent la, violence la xam. Waaye léegi ñuy woote xeex ak moom ci violence, am ñuy taxaw naan dañuy xeex ak moom pacifiquement, dañuy marcher pacifique. Ñooñu suñu ay noonu lañu. Képp ku fi wax ay waxu pacifique suñu noon nga, parce que naan dañuy jéem a xeex ak Macky Sall ci jàmm, te Macky Sall di xeex ak ñun ci fitna ak ci musiba ak tëj ak rey ak dajj ak torturé, nga ne yow amoo loo ko delloo lu dul jàmm. Yow xeexoo, yow Macky Sall ngay liggéeyal, da nga ñoo bëgg a futti, nangu suñu ay jëmtuwaay, génn nañu suñu ay lacrymogène, ñu toog ne nemm, livré ñu Macky Sall, mu jàpp ñu rey ñu tëj. Yow mii wax loolu te nekk ci opposition bi, Macky Sall ngay liggéeyal, te duñ ko nangu, duñ ko nangu. Yeewu leen yéen, man askanu Sénégal laay waxal, intérêt sénégalais yi moo ma tax di xeex. Jóg leen ngeen taxaw, ñu àndandoo xeex Macky Sall. Bu indee jaasi ñu indi jaasi, bu génnee fetal ñu génne fetal, lu mu teg ñu teg ci ko taabal ji, xeex ak moom. Opposition bu ñu ci fekk si, bu ñu amee ndam ñu xam ne ñoo àndoon xeex, bokk ak ñoom lépp. Ku daw àndoon ñun ndax ragal, ndax bañ ku la tëj ak ku la kii, taxawee na. Waaye bu ñu gañee xeex bi, bul taxaw te dañ lay xeex. Ñun léegi dañoo yeewu, xam li ñu bëgg, kenn dootuñu nax, opposition comme pouvoir. Da ngeen a bañ a dugg kaso, ok, toog leen seen kër yi. Ku bañ a dugg kaso mënut a ñam nguur, mën leen di falu ba noppi di ngeen dugg kaso, mënta ne. Pour ngeen mën a falu nekk ci kaw di wax ci turu askan wi, il faut ngeen ñeme li ngeen di def, ñeme xeex bi, bañ cee daw kaso. Kaso yaa ngi fees dell, na kaso yi fees. Kaso yi dafa war a fees dell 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 dell. Ñun ñëpp dañoo war a dugg ci kaso yi. Waaye li am solo mooy bu ñu jàppee 10 ci kaso yi na 100 génn, bu ñu jàppee 100 na 1000 génn, bu ñu jàppee 1000 na million génn, ba xam moom kaso la yaakaar, na kaso yi fees. Lim leen di xoqatalee, bu ngeen ci demee ba mu jeex, day uti beneen pexe. Bu kaso yi feesee nu muy def? Yéen député yi, yéen ñëpp dañu ragal, dugg leen ci kaso yi. Ñun dañuy xeex, ku dugg ci kaso dañuy xeex, ku dugg ci kaso dañuy xeex. Xeex bi ñun duñ ko bàyyi, te dañ ciy am ndam. Bu kaso yi feesee dana bàyyi, wala ñu dajji kaso yi génne leen. Lu ngeen ragal ci kaso? Bëgg a falu, bëgg a nekk ministre, bëgg a nekk député, bëgg a am salaire, am carburant ak 4x4, jeg boy nappaaje, bëgg a am diw tur, mën a rek, bëgg di tukki, bëgg am lépp, te yow pare woo pour xeex. Mais li nga bëgg dafa yomb, li nga bëgg dafa yomb. Yow ki nekk ci ku jege mën ne. Ne damaa taxawal parti alternative pour soppi Sénégal, pour ñu moom suñu bopp, pour que am suñu souveraineté, nga dàkkantele ko le don de soi pour la patrie. Waaye ñi ci ñi koy wax ñëpp ay tapet lañ. Yàlla di la nattu. Ousmane Sonko junj leen barki démb ne leen lépp lu waay di woote, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la, Yàlla dana koy nattu, xool ba xam dëgg la ci yow wala déet. Dana teg ay tolof tolof yoo xam ne xool ba xam ndax yow li ngay woote dëgg la. Ñun tey ji Yàlla moo ñu nattu, ñun ñi ànd ak Ousmane Sonko di wax don de soi pour la patrie yooyu, ñu ci bari gëmuñu ko, 99% yi gëmuñu ko, ay tapet lañ, ña nga làqatu, góor comme jigéen, kenn pare wu ci pour def le don de soi pour la patrie. Ousmane Sonko ak ñu raar ñoo ko ci pare. Lu tax? Kon kay li ñu doon wax du dëgg, dañuy tappale. Parti bu toll ne Pastef, li mu mobilisé, li ngeen jaay ci ay carte, li ngeen wax yëpp bruit, te parti bi mënut a taxaw tey ñëpp génn ñu xeex ak Macky Sall. Y a un problème, y a un problème, parce que ay mboqota fi nekk, ay ñu bëgg poste, ñu bëgg ay place, ñuy xëccoo ay poste, ñu bëgg ay avantage, ay privilège, ñu bëgg siiw, nekk ci réseaux sociaux bi di snap ak di kenn xamul, di def selfie. Loolu fi am, mais ay góor Yàlla yuy xeex newu fi. Mais nag heureusement ba am na ay sénégalais yoo xam ne ñoom utuñu poste, Amuñu carte benn parti politique, dañuy xeex ngir Sénégal baax. Ñooñu ñooy majorité bi, ñoom ñooy xeex, ñoom ñooy dee, ñoo dugg ci kaso yi, ñooy tëdd, ñoom la ñuy def ci bàmmeel, ñoom la ñuy suul. Heureusement ba ñun ñooy majorité bi. Loolee nag la ñu war a dajale ñun, fexe ba bu ko kenn këf, bu ñu kenn détourné, bu ñu kenn yàq, bu ñu kenn tardeel ci ay point de presse ki ay ko seen yëfi tappale yooyu. Nañu lànk ñun génn taxaw xeex ak Macky Sall, jël réew mi. Bu ëllëgee ñu xool ci suñu biir koo xam ne loxoom set na, mën na ko yore, ñu jox ko réew mi. Waaye politiciens yi ñoom bu tàngee ñu daw, bu seddee ñu ñëw toog ci table ñu naan yu sedd, taal seeni climatiseur, takk seeni xàpp. Nañu lànk ci loolu, parce que li ñuy xeex dëgg la, li ñuy xeex njëriñu askan wi la. Xeexuñu Macky Sall pour jox ko opposition boo xam ne moom Macky Sall yem. Opposition bi ñu ko jox mooy opposition bi ànd ak askan wi, opposition bi nga xam ne buy askan wi xeex muy xeex, opposition boo xam ne mën naa génn ci lacrymogène, opposition boo xam ne xeex bi jaral na ko bakkanam, opposition boo xam ne mën naa dem kaso, opposition bu mel ne opposition Ousmane Sonko. Lii may wax nag, Ousmane Sonko kott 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 laa gis mu am boobu taxawaay moom képp, su ko keneen amoon ma wax. Li mu daj ci xeex bi, li mu daj ci opposition bi, li muy daj d'ailleurs, la preuve, loolu moom du lu ñuy inventé, li ñu ko sëf yëpp, parce que ni mu taxawee la, ni ñuy xeexee ñun Macky Sall, noonu la ko Ousmane Sonko di xeexee. La preuve, moom dong moo ci daj loo xam ne kenn daju ko ci, parce que moom dong la xeex bi jaral don de soi, moom dong la xeex bi jaral ay lacrymogène, moom dong la xeex bi jaral mu ñàkk léppam. Mais ñi si des ñàkkuñu dara, y compris ñi ànd ak moom biir Pastef, ñàkkuñu dara. Ousmane Sonko dong moo ci def don de soi, moom kott la ñu gis mu taxaw ànd ci loolu ba ñoom moo tax ñu téye ko. Mais bu ñu ko bàyyi woon tey bu libre, kenn waxatu ko. Ousmane Sonko bu mënoon dem ak dikk, xeex bi jeex na bu yàgg. Mais xam nañ ne bu ñu ko bàyyee mu génn Dakar, cooki final bi, bu nekkee commandant en chef bi, kon tey jii du ma fi nekk di wax, kon tey ña nga naan Macky Sall génn Sénégal bu yàgg. Moo tax ñu téye ko, ñoo ko tey, parce que ba bëgguñu mu dem, bëgguñu mu wax, parce que buy wax di réew mi tàkk. Waaye nag ñu ne comme téye nañ ko, mën naa nekk ab Ousmane Sonko. Yow mi may déglu nga nekk Ousmane Sonko, ñun ñëpp ñu jógandoo. Comme téye nañu Ousmane Sonko, waaye nañu nekk ay Ousmane Sonko, ñun ñëpp taxaw. Loolu mooy xeex bi. Bu ñu jàppee benn yóbbu ci kaso bi, 10 taxaw remplacer benn bi. Bu ñu téyee Ousmane Sonko, 1000 génn remplacer Ousmane Sonko. Ku nekk nekk am Ousmane Sonko. Loolu mooy tax ñu am ndam. Bañ di xaar Ousmane Sonko muy wax ak génn ak yooyu. Bu ñu ko téyee, nañ ko fa bax te ñu jóg ñun taxaw xeex, fexe ba xeex ba am ndam, dem génne ko, jëli ko. Bu ku nekk nekkee am Ousmane Sonko, ku nekk dëggal sa bopp, ku nekk gëm Yàlla, ku nekk def don de soi, ñu am ndam. Waaye tricher ak naxante ak tappale ak bëgg lu yomb ak bëgg ay poste xëccoo, loolu képp moo fi bari ci parti politique. Gatsa gatsa rek, amul leneen. Ousmane Sonko l'a toujours compris dès le début, xam na ne Macky Sall mi xeex rek, mënoo am ci moom waxtaan, mënoo am ci moom diisoo, mënoo am ci moom dara, ndax day fen, njuuj njaaj, lu mu la wax day fen, xeex rek, tell tell rek. Ousmane Sonko l'a compris. Ñun nag dem nañ ba xam loolu, ñu ci loolu la ñuy dox. Négocier wuñu ak moom, waxtaanuñu ak moom, conférence de presse ñu dara, xeex ak moom. Dañuy tey jii dañuy génn F24, xawma lu ngeen demandé autorisation, préfet bi na joxu leen ko, ngeen ne kon suba ngeen di génn. Nekk leen foofu, Macky Sall ngeen di liggéeyal. Macky mooy toog di autoriser ak di bañ a autoriser. Au nom de quoi? Macky dafa moom réew mi bay wax kuy génn, ku dul génn, kuy manifester, ku dul manifester. Macky dafa moom réew mi, ngeen ànd ak moom ci loolu. Bu leen ne du ngeen manifester, ngeen ne waaw, manifester leen, ngeen ne waaw. Yéen Macky Sall ngeen di liggéeyal. Ñun nag Macky moomul réew mi, dañuy manifester guddi ak bëccëg, tous les jours, te réew mi yëpp la ñuy taal, réew mi yëpp la ñuy def dóom pour suñu moomeel, ñu nangu ko, téyel ko suñu bopp, di def li nga xam ne yoon moo ñu ko may, te mooy manifester, rassemblement, constitution moo ñu ko may. Macky bëgg ñu koo xaj. Yéen waa F24 ngeen ànd ak moom, Macky Sall ngeen di liggéeyal. Xanaa damay laaj. Damay laaj. Koo ci wax ñu naan wéy, waruñoo exposé wu parce que buñ jàppee ñëpp parti bi lii patati, loolu ay tàppale la. Da ngeen di wax parti bi du yéen leader yéen a ko yore, parti bi askanu ñun ñi ñoo yore parti bi, du yéen. Yéen bu doon yéen rek parti bi dee na bu yàgg. Yéen bu doon yéen ñi wër Ousmane Sonko, yéen Pastef, bu doon yéen rek Pastef, Ousmane Macky Sall dissoudre na ko bu yàgg, ndax yéen xeexu ay mboqat ngeen. Bu fi Pastef nekkee ba léegi, Ousmane Sonko nekk ba léegi, mel na Ousmane Sonko la ak sénégalais yi nga xam ne xamuñu Pastef, xamuñu carte Pastef, ñooy taxaw, ñooy sacrifié wu, ñooy joxe seen alal, ñooy joxe seen xam-xam, ñooy wax, ñooy dugg ci bàmmeel yi di dee. Ñooñu xamuñu Pastef, amuñu benn ndomb tànk. Yéen yor ndomb tànkee xàpp yi, kenn deewagu ci, kenn gisu leen. Bu doon yéen rek Ousmane Sonko dee na bu yàgg. Kon da ngeen wax ay tappale la, bu leen ñu fontoo, da ngeen tappale, amu leen fit. Député ak ñàkk député ci yam, yéen ñëpp kenn déggu leen, kenn gisu leen. Moo tax waxuma seen i wax. Ñi may woo mooy sénégalais yi bëgg Ousmane Sonko, sénégalais yi bëgg réew mi, sénégalais yi bëgg ak njub, sénégalais yi ni nga xam ne ñoom dañoo bëgg réew mi tegu ci loxo yu jub, ñu liggéey ko, koom-koom bi suqaliku, ku ne mën cee mos. Yéen ñi nga xam ne yéen lu baax dong ngeen jub, moom ngeen bëgg, am fit, bëgg Sénégal, yéen laay woo, te yéenay majorité bi, yéen a ëpp ci askan wi.
Parti politique yi amuñu majorité, du Pastef, du APR, du kenn. Boo leen dagale woon Sénégal, parti politique yëpp la fa nekk ci ay militants, boo ko boolee matul million. Million la, xam ngeen million. Parti politique yi Sénégal yëpp, bu Macky Sall ak bu Ousmane Sonko yëpp, boo ko dagale woon li ñu am jaay ci ay carte de membre seeni militant, boo ko dagalee matul 2 millions. Ñaar dama koy exagérer, ñi 2 millions ci 17 millions. Kon kenn xam ngeen ne ñi ay minorité lañ. Ñi ëpp ci askan wi nekkuñu ci benn parti politique, ñooy ay millions millions millions, te duñu wax ba waxaale leen, duñu woote ci palais bi ba woo leen. Parti politique Pastef du woote ba woo leen, benn parti ci réew mi du woo ba woo leen, te ñoom ñooy askan wi, ñoo ëpp ci mbooloo bi. Est-ce que li dëgg la? Est-ce que li dëgg la? Ñu ne sa ko nocc ñoom teg seen ay stratégie di ko teg ci kaw ndodd askan wi, te bu xeex jotee nag ñu ne askan wi génn leen, waaye bu diisoo amee ak teg dil, ñoom ñu tëju ne askan wi toog leen ci mbedd mi, bu kenn dugg si. Bu xeex jotee ñu ne askan wi kaa leen xeex, bu ñu waree séddoo ñu tëju ñoom ne askan wi toog leen ci mbedd mi xaar. Lii ba kañ? Damay laaj ba kañ? Li may wax su amul ngeen dama amul. Li may wax parti yëpp, Pastef fa ñëpp ci am. Bu ñu amee lu ñu séddoo ko ay avantage ay privilège, dañuy tëju, kenn du dugg. Bu ñu amee lu ñuy xeex, ñu ubbi bunt yi na ñëpp ñëw, ñoom ñu tëju xeex loo ñu. Bu ñu xeexee ba noppi, ñoom ñooy séddoo ba noppi. Ñu ne bu ko wax, ah, soo ko waxee da ngay yàqal parti bi fi ñu toll nii, bul wax kër déedéet, dañu ci dëgg la ñu nekk. Yow mi naa ma bul wax lii, yaa ak ñoom Macky Sall yam naa feq nga. Yow bu ñu gañe woon tey ba toogit, yëf yi ñu waa APR def ngay def, naa feq rek. Maanaam suñuy mbiri bopp bu ko kenn wax, suñuy fen ak suñuy tappale bu ko wax, nañ ko nëbb. Yàgg yàgg waa APR yam, loolu dong la ñuy def di falo guñu. Dañoo war a waxante dëgg léegi, la ñu war a waxante dëgg avant ñuy falo. Duñu bàyyi bu dugg ci palais bi yor nguur gi di bu ñu mënee fenente ci opposition, bu ñu àggee ci pouvoir bi dañuy sàccante. Dañuy waxante dëgg. Ku faloogul di fenente, bu ngeen faloo da ngeen sàccante. Waxante dëgg, dëgg gi ñuy wax Macky Sall te kenn du ko teggi. Bu amee ci suñu biir loo xam ne ab ayib la, dañ ko war a teg ci taabal ji mu nekk dëgg. Mais nañu waxante dëgg. Parti politique yi bu doon ñoom rek du ñu dem fenn. Ousmane Sonko dooleem du parti politique, dooleem mooy askanu Sénégal bi nga xam ne jaay na leen discours, jaay leen ak njub, jaay leen ak dëgg ba ñu am confiance ci moom. Ñoo koy xeexal, ñooy dee ci armée li bés bu nekk. Du waa GPS, du waa les femmes de Pastef, du kenn. Lu leer laa leen di wax, ñoom ñëpp kenn jógul, ñi ngi toog, kenn xeexul, askan way xeex. Moo tax askan wi yéen lay woo. Ousmane Sonko yéen la dénk seen bopp. Bi muy wax Ousmane Sonko nee na gannaaw Yàlla yéen askanu Sénégal laa dénk seen bopp, néewul gannaaw Yàlla waa Pastef laa dénk seen bopp de. Ousmane Sonko moo la gën a xam ne bu dénkee boppam waa Pastef dee na, dafa jéggi Pastef. Sénégal ñi nga xam ne ñooy majorité bi mooy sama genre gi ak yéen ñi may déglu, nga xam ne amu leen carte benn parti politique, lu jub ngeen bëgg ak lu baax. Gis Ousmane Sonko wane ko, ngeen adopté ko, ne dañ koy gunge, xeexal ko pour mu am ndam, pour defar réew mi. Ñun ñëpp ñu ànd ak moom. Ousmane Sonko nee na ñun la dénk suñu bopp. Kon ñun bu ñu Ousmane Sonko dénkee suñu bopp, duñ ci seet Pastef, duñ ci seet Yewwi Askan Wi, duñ ci seet F24, duñ ci seet kenn, ndax Ousmane Sonko jéggi na leen ñoom ñëpp, ñëw dénk ñu suñu bopp. Sénégalais bi la dénk boppam, dénkul boppam Pastef, dénk ko F24, dénk ko Yewwi Askan Wi, dénk ko benn sëriñ. Sénégalais yi la dénk boppam. Ci laa bokk, ci nga bokk. Ñun lan la ñu war a taxawee? Ñoo war a ànd nag jóg taxaw, duñ déglu kenn, parce que ñi nga xam ne yéen ngeen moom ngeen di xaar, ñooñu Ousmane Sonko dénku leen boppam, dénk ko Pastef. Heureusement d'ailleurs, parce que bu ko dénkoon Pastef, Ousmane Sonko dee na bu yàgg, parce que Pastef duñu xeex. Kon lii mooy li nga xam ne moom laa amoon di ko wax, di wax ne ngeen jóg, parce que lobby góor jigéen ñi ñoo nekk ci xeex bi, ñooy jàppale Macky Sall, ñoo koy dooleel. Jamono yii ñoom ñëpp jóg nañu, ñu ngi jàppale Macky Sall, di ko dooleel, di ko jox ay conseils, di ko naan bul dem, mateel reyal, du mujj fenn, parce que ñun am nañu ay lobby, kenn du la àtte CPI. Même dossier CPI, depuis dossier Cour pénale internationale yi ñu war a dugal, ñoom ñi ngi def lobby fi mu toll nii pour que dossier bi mën a jàll. Lobby góor jigéen bi jóg nañ, Macky ñoom la sollicité, parce que Macky dafa tiit. Ñaari mbir kese ñoo ko tiital fi mu toll nii, ñaari mbir Macky Sall, ñaari mbir ñoo ko tiital, ñaari mbir ñoo ko tiital fi mu toll nii depuis ñu commencé xeex ba léegi. Mooy armée bi ñoo ko tiital, ak plainte yi war a dem Cour pénale internationale. Ñaari moo ko tee nelaw. Li ma leen di wax lu leer naññ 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 la. Ñaari mbir yi ñoo tee nelaw Macky Sall depuis xeex bi tàmbali ba léegi. Mooy armée bi fippu te xam na li xew ci armée bi, à tout moment mën nañ ko téye. Beneen bi mooy dossier yi ñu war a yóbbu Cour pénale internationale pour génocide et crime contre l'humanité. Ñaari dossiers yi ñoo ko tee nelaw. Bi nga xam ne nag moo war a dem CPI boobu moom lobby góor jigéen yi la jëkkati actuellement, ñi ngi ciy xeex ak ñun pour que bu dossier wala bu dossier demee nañ ko bu ko kenn diligenté. Lu leer laa leen di wax. Macky Sall ay góor jigéen ñoo nekk ci ginnaawam, ay homosexuels ñoo nekk ci ginnaawam yu puissant yoo xam ne ñi ngi xeex ak ñun ci dossiers yi pour que dossiers yi bañ a aboutir.
Parce que Macky moo tiit yëkkati lobby góor jigéen bi. Moo tax il faut ngeen jóg ñu xeex ak moom. Il faut que ñu wàcce ko, même bu ñu ko mënta àtte CPI, ñu àtte ko biir Sénégal. Mais Macky, pour ñu mën ko àtte biir Sénégal, il faut que mu daanu. Moo tax te pour mu daanu, il faut que ñu xeex. Bàyyi leen di wax ay waxi Pastef, fàtte leen Pastef fekki ay cadres. Ce sont des cadres en bois, ce sont des cadres en bois. Pastef amul cadre, Pastef amul cadre. Loolu du ay cadre, loolu c'est des cadres en bois, ay tableau suweer la. Ñooñu duñu ay cadre. Voilà. Mënoo woote un parti politique ne da ngay def un parti politique, une opposition radicale la Ousmane Sonko wax, jaay opposition radicale sans concession avec le régime et le système en place. Loolu la jaay pour une souveraineté totale. Deuxième élément, mu teg ci le don de soi pour la patrie, ne loolu lépp nag lii tax ñu mën koo am, bu laajee ñu joxe suñu bakkan bii, suñu bakkan dañ koy joxe ngir réew mi. Ousmane Sonko ko wax de, woote ji ba Sénégal gépp ànd ak moom. Tey ñu ne dañ lay faagaagal système bi ñu war a xeex Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, système bi wëlbati ko di ko xeex, parce que xam na ne effectivement Ousmane Sonko li muy indi lu garaaw la, bu jàllee système bi day dee. Ñoom it ñuy xeex ut seen i moyens ba am ay moyens yoo xam ne sax yoon nanguwu ko, yu yoo xam ne c'est pas conventionnel, di ko sëf. Ana Pastef ngeen ne ana cadre yi? Yan cadre? Cadre dafa yomb de, toog di wax dafa yomb. La révolution chinoise bi nga xam ne Mao Zedong moo ko def, Zhou Enlai ak ñoom Deng Xiaoping. Mais Deng Xiaoping ak ñoom Zhou Enlai, ñooñu c'était des hauts cadres. Mao était quelqu'un de très courageux. Mao était un cultivateur. Mao n'était pas un grand intellectuel, mais Mao a mené la révolution dure comme fer. Il avait l'idéologie, la formation, l'idéologie culturelle, tout ça, Mao moo ko doon prôné, mais avec une main de fer pour préparer les Chinois à la grande révolution, la grande marche en avant. Mais ba mu ko defee ba préparer Chinois yi psychologiquement, mentalement, préparer leen, former leen, tout ça, nam leen ba ñu nooy nepp ci wàllu liggéey. Mais ñoom Zhou Enlai, ñoom ñooñu ak ñoom Deng Xiaoping, ñooñu ñoo dem, ñooy les grands cadres, les intellectuels du parti communiste chinois. Ñoom ñoo théorisé maintenant les investissements directs étrangers. Ñoo dem vers le monde occidental pour attirer les investissements américains, les investissements donc japonais, l'épargne japonaise, l'épargne donc américaine, pour venir investir donc en Chine. Ce sont les capitaux occidentaux qui ont développé la Chine. Donc la Chine est un pays paradoxal, un pays idéologiquement communiste, très ancré, très dur, mais économiquement capitaliste. Mais loolu li ko ko may mooy Mao dafa téye l'idéologie, am ay entourage, am ay hauts cadres éminents yoo xam ne ils sont pragmatiques, comme li Ousmane Sonko di jaay tey, nee na le PASTEF est un parti dont l'idéologie est le pragmatisme. Le pragmatisme mooy boo nekkee cadre, doo du question littérature, question de rhétorique, de sémantique, question de costume cravate, toog ci ay table di wax. Loolu c'est bien produire intellectuellement, mais yow miy produire intellectuellement, boo demee ba sa production intellectuelle ñu bëgg damm sa plume, ne la doo fi produire ti, say xalaat bëgguñu ko, di la gazer, di rey, da ngay jël plume bi, bic bi, teg ko fële, sol say tic-tic, sol sa culotte, jël sa fetal, nekk ci terrain bi. Cadre yi àndoon ak Mao noonu lañ doon def. Moo tax Mao ne dans la grande révolution de Mao, le grand bond en avant, Mao transformé les cols blancs, xam nga, en paysans. Cadre bi day mën a nekk intellectuel, mën a taxaw Nations Unies, mën a taxaw fépp di défendre le projet. Waaye bu projet bi naree yàqu, mu sol dàllam, sol ay botam, nekk soldat, nekk ci suuf si di xeex, di dóor, di teq, di dóor ay fetal, di xeex. Cadre bi day nekk cadre, waaye day nekk aussi un commandant de guerre. Loolu mooy cadre. Un cadre doit pouvoir être en mesure de s'adapter au contexte, de s'adapter à la situation, de pouvoir répondre à tous les coups. Mais cadre boo xam ne toog ci micro yi, la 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 la, c'est des cadres en bois. Le pragmatisme mooy loolu. Pragmatisme mooy bu si le temps est correct, su jàmm amee, ñu def affaire cadre, affaire production intellectuelle, génn ay projet innové, génn ay perspectives, génn ay yooyu en temps normal. Mais bu ñu demee nag ba temps bi lëndëm, xeex am, Macky Sall di rey, démocratie nar a suux, fetal yi génn, da ngay jël production intellectuelle, xalaat yooyu ak bind yaak littérature yaak rhétorique yaak sémantique baak projet yaak yëpp nga teg ko fële, parce que c'est pas le moment. Getaru ba taxaw, nekk ab soldat, jël sa fetal xeexi. Loolu mooy cadre, loolu mooy pragmatisme. Contexte bu ne, moment bu nekk ak posture bi ngay am. Da ngay nekk un cadre, c'est quelqu'un qui s'adapte, c'est quelqu'un qui change selon le contexte. Bu laajee production intellectuelle nga génn ko, bu laajee production de force muscle nga génn ko, bu laajee guerre nga génn ko, lu contexte bi laaj nga jox ko ko. Loolu mooy un grand cadre. Tu le fais avec courage.
Waaye ñii, c'est des cadres en bois. Boo leen dégg ñuy wax, même seen conférence, parce que da ngay gis ñuy lox di pat pati, ils perdent la voix, amuñu fit, ay tapet lañ. Macky dafa yóbbu seen fit. Moo tax duñu ay cadres. C'est pas les cadres comme ceux de la Chine de Mao. Mao a eu le courage de former des gens qui sont courageux, mais d'être courageux, mais aussi d'avoir des gens qui ont la tête, qui ont de la matière grise. C'est ça la révolution chinoise. C'est ce qui fait qu'aujourd'hui, la Chine, aujourd'hui, commercialement, est l'économie du monde. Parce que ça a été préparé, parce que c'était bien construit, c'était dur à l'époque, les Chinois ont râlé, mais aujourd'hui, ça paye. Waaye ko ci gis man, oui, man docteur la. Sénégal nag, balaa sa xol bi jeex, tout le monde est docteur. Docteur tant, docteur ta, tout le monde fait des doctorats. Mais des doctorats pour faire quoi? Je suis docteur en quoi? Mais qu'est-ce que qui tu soignes qui? Docteur en économie. Qu'est-ce que tu fais économiquement? Docteur en monnaie. Qu'est-ce que tu fais monétairement? Docteur en droit. Qu'est-ce que tu soignes dans ce pays où on parle de l'article 27 de la Constitution qui fait polémique, qui fait tuer beaucoup de monde? Tu fais quoi? Docteur en droit, où c'est Adji Sarr qui accuse tout ça? Ñu lay wax ay xawma lan, accusation de viol et menace de mort. Ñu dem ba ci bi ñu ne la corruption de jeunesse. C'est ça, être docteur? Où sont les docteurs dans ce pays? Il y a tellement de docteurs. Docteur en droit, docteur en sciences, docteur en culture, docteur en littérature, docteur en médecin, docteur, docteur. On a des docteurs partout, mais ils veulent être des docteurs pour achalander le titre de docteur sur leur carte de visite, sur les écrans de télévision, sur les forums, les réunions, pour avoir des postes de députés, des postes de ministres, c'est pour leur CV. Ils sont docteurs pour des CV. Ils ne sont pas docteurs pour soigner les gens. C'est ça le paradoxe dans ce pays. Les gens font tout pour devenir docteur, pour après se compléter, parce que c'est des gens qui ne sont pas complets. Donc, pour se compléter, c'est à travers les études, c'est à travers les titres qu'ils se complètent. Je suis docteur, mais vous êtes docteur en quoi? Un docteur, c'est quelqu'un qui est censé donc soigner un mal. Mais Sénégal, les docteurs, ils soignent quoi? Waxuma docteur au sens médecine du terme, au sens médical terme, je ne parle pas de ça. Parce que ñoom, bon, au moins que ñu ngi faj. Mais le titre de docteur, dans tous les domaines, économie, finance, droit, sciences politiques, tout ça. Il y a des docteurs, mais ils soignent quoi? Le pays est à lambeau actuellement. On est presque en guerre civile. Où sont les docteurs? Hypocrisie. Parce que docteur bi yëpp dañ ko bëgg pour def ko ci CV bi. Parce que dañuy jaayu, voilà, c'est des esclaves. Il faut nga jaayu pour am poste. Moo tax ñu ut ay titre docteur. Mais un docteur qui ne produit pas. J'ai vu un sociologue là qui se dit docteur. Le Diakhaté, comment il s'appelle, le Diakhaté là? Il y a un sociologue Diakhaté, man mënuma ko déglu parce que il est tout sauf un sociologue. C'est un laudateur, un courtisan. Quand il te parle du Sénégal, tu te dis, mais kii fan la jàngee, fan la jàngee sociologie? Avec tey jii li xew Sénégal, nga xam ne y a tellement matière aujourd'hui à produire intellectuellement, sociologiquement, anthropologiquement. Mais quand tu vois les sociologues et les anthropologues parler dans ce pays, tu te dis, mais ñii fan lañu jàngee? Et pourtant, ils ont le titre de docteur. Un docteur, c'est quelqu'un qui produit, surtout en sociologie, anthropologie. Mais il y a tellement de phénomènes, il y a tellement de choses aujourd'hui à élucider, tellement de choses aujourd'hui à étudier, tellement de remèdes à apporter, tellement d'explications, tellement donc mais il faut produire intellectuellement, mais produire aussi du point de vue donc de la pédagogie, du point de vue aussi de la formation pour dire aux Sénégalais comment ça se fait aujourd'hui qu'il y a une crise dans ce pays. Cette crise que nous sommes en train de vivre, c'est une crise de quoi? C'est une crise boo xam ne c'est une crise multiforme, une crise démographique qui a engendré une crise économique, qui a engendré donc une crise commerciale, qui a engendré une crise politique, parce que tout se tient. Nous sommes une population dynamique qui augmente d'année en année. Quand on dit donc on a un taux de fécondité très, très, très élevé. On fait beaucoup d'enfants parce qu'on est polygame. Ce sont des phénomènes qui se tiennent. Aujourd'hui, 80% de la population sénégalaise a moins de 35 ans. Mais loolu dafa conséquence. Dynamique démographique dañu am ay conséquences sur la dynamique économique, sociale et politique. Que les équilibres macro sur le plan économique, commercial, sur le plan culturel, sur le plan sociétal, sur le plan de l'emploi, tout ça, dafay am impact sur la stabilité politique. Yooyu yëpp, ça doit pouvoir s'expliquer. Où sont les docteurs? Anañu? Ils sont où? Il faut faire des études là-dessus, faire des recherches, faire des sondages, avoir des éléments donc d'appréciation, pouvoir donc des travaux pour comprendre pourquoi aujourd'hui cette jeunesse est bouillonnante, pourquoi on se bat. Dafa am ay explication sur la polygamie, sur le taux de fécondité, sur le taux de naissance, sur le fait que la population soit jeune. C'est pas hasard si la population sénégalaise est à 80% jeune de moins de 35 ans. Si l'âge médian de la population est de 19 ans, c'est pas le hasard ça. Dafa am fu mu jógee ci suñu structure familiale yi, suñu structure sociétale yi, ci ni ñuy dundee, ni ñuy juree doom yi. Mais ni ñuy juree doom yi, croissance bi ñuy yokkoo ci wàllu juddu yi, Est-ce que noonu la koom-koom bi juddoo? Non. Bu ñu amee 10 nit yu juddu ci at bi ak benn koom-koom bu yokk, ñu demaat at bi ki topp ñu am 20 yu juddu ak beneen koom-koom bu yokk, da ngay gis li juddu ci nit moo ëpp ni koom-koom bi di yokkee. Te nit ñi il faut que ñuy lekk. Ku fi ñëw da nga solu, lekk, faju, jàng, xam, te lépp xaalis a koy def. Bu xaalis bi yokkul, la ñu amagus néew sax am na ñu koy sàcc foofu di ko randal. Waaye doom yi duñu xaar. Koom-koom bi moom du yokk, waaye jur gi moom du waaj, du xaar moom. Jur gi moom dañuy jur comme ay bëy, jur ñaari yoon ci at mi sax. Léegi bëy yi dañuy jur ñaari yoon ci at mi. Léegi nit ñi sax mën nañu jur tellement que on est fécond. Mais loolu dafa am ay répercussions. À un moment donné day am implosion, day am explosion. Foofu la Sénégal toll. Nous sommes dans une phase maximale de la croissance démographique. Dafa am benn boom démographique boo xam ne dafa am impact sur des conditions de cette majorité qui n'est pas impliquée, cette majorité qui est absente, qui est cette majorité juvénile, cette majorité de la jeunesse. Loolu sociologie, anthropologie, mais dañ ko war a étudier, parce que lañ ko war a waxuma sax ñu étudier ko tey, mais dañ ko war a anticiper il y a 20 ci ginnaaw, 15 ci ginnaaw. Djibi Diakhaté xaw ma, ces gens, c'est pas des sociologues. Ñooñu xamuñu dara, dañuy toog naan ay suñu maam Serigne Touba, maam El Hadji Malick. C'est pas de la sociologie, ça. La sociologie, elle est économique, elle est culturelle, elle est anthropologique, elle est dynamique. La sociologie, c'est la croissance démographique comparée à la croissance économique. La sociologie, parce que ce sont ces deux leviers-là qui régulent la société. Ay Serigne Touba ak El Hadji Malick, loolu mën nekkatuñu fi. Li fi nekk mooy nit ñi il faut que ñu am ceeb lekk ko, bu ñu waree faju faju, bu ñu waree am kër am ko, bu ñu waree jàng am xam. Loolu c'est une réalité constante, c'est structurel ça. Comment gérer ça de façon à ce que la balance donc de la croissance démographique et celle donc de la croissance économique soit équilibrée, de façon à réguler les naissances, donc à la croissance économique, de façon à équilibrer les choses. C'est ça la science. Mais qui le fait? Personne. Où sont les docteurs? Personne. Toog ci télé yi naan suñu maam Serigne Touba, quelque Djibi Diakhaté, mais c'est pas un sociologue, c'est une honte quand je l'écoute. J'ai du mal. Docteur Djibi Diakhaté def ay thèmes nekk ci femme yi, ay korité, ay weeru koor. Mais un sociologue, c'est pas ça son boulot. Un sociologue, c'est quelqu'un qui fait de la recherche. Un sociologue, c'est quelqu'un qui fouine, quelqu'un qui expérimente, quelqu'un qui fait des sondages, quelqu'un qui enquête, qui fait des enquêtes et qui en tire donc des conclusions et pour soigner le peuple. Quand on est docteur, on soigne. Attention, cette courbe de croissance démographique, si elle reste maintenue à ce rythme, dans 15 ans, nous serons tant de population. Ça, c'est la croissance. Nga dem ci croissance économique bi, attention, le poids de la dette. Attention, la balance de nos paiements, notre commerce extérieur, l'industrie, la transformation, notre agriculture, les matières premières, les services. Attention, la croissance économique, la croissance commerciale, à ce rythme, 20 ans, on aura X population. Si la croissance ne suit pas, on aura une crise sociale, politique. On aura une crise. Que ce sont les, ce sont, xam nga, c'est la pauvreté qui crée la crise. Coow li ñuy coow yëpp tey jii, parce que 80% ndaw ñi amuñu xëy, amuñu njàng, mënuñoo faju, amuñu suuf, amuñu luñ tabax, amuñu benn perspective. Ñoom ñooy kaas. Ñi ngeen di gis ñuy taal ak toj mooy ñi waroon a am fu ñu dëkk, waroon a am lu ñu lekk, war a amum xëy, war a dund, war a takk jabar, war a ami doom, war a mën a dem vacances yi ñëw. Ñoom lañu xañ réew mi. Ñooy 80%. 100 boo jël ñoo 80 yi, te kenn waajalu leen, kenn préparé lu leen, amul benn perspective. Loolu agsi na foo xam ne tey bomb la, day tàkk. Ku nekk di wax, mais duñ ko wax ci télé yi. Lii képp la. Docteur du CV amul njariñ. Nekk docteur pour def ko ci CV, pour que bu ñu woy jox ma poste bi, damaa bëgg poste bi, na may fii am salaire, nappaage say jeeg toog. Mais loolu ku ne mën na ko. Un docteur doit soigner sa société, mais peu sont les docteurs qui soignent dans ce pays. Ku ki nekk da ngay nekk docteur pour mottali ko ak sax matadi, parce que matoo taqale nga ba nekk docteur, mais xam nga ne amoo xam-xam, mënoo faj kenn, waaye def ko ci CV bi pour am poste, mën a nappaage say jeeg. Ku dund baax na, ku dee sa yoon newu ci, yow na nga rëcc rek. C'est pas comme ça qu'on construit un pays. Il faut construire ce pays collectivement. Il faut tirer le pays vers le haut de façon collective. C'est ça être docteur. Penser aux autres, travailler pour les autres, être généreux dans la générosité, servir, c'est ça être docteur. Apporter sa science pour élever le peuple, les citoyens, le pays, tous les gens. C'est ça être docteur. Mais foo koy dégg? Doo taal benn télé ba dégg ko fa, doo dem ci gàmm ak màggal ba dégg ko fa. Li ñuy coow ci réew mi yëpp, débat, genre débat yi doo ko dégg fenn. Jibi Jaxate, sociologue yeeg anthropologue yi, dara, juriste yi, ku la ci gën a nul nga ne kii, ku ci wax nga fii kii fu mu jàngee. Moo tax ma gis ñu yuuxu naan dañoo dagg université bi, dañu ko taal, taal nañu bis yi, taal nañu bi teg. Mais il faut tout brûler. Il faut université boo xam ne Cheikh Anta ngeen ko tuddee, ña fa génn ñooy taxaw ne oui, l'article 27 ne dit pas ça, on a droit à un troisième mandat, il faut interpréter. Université boo xam ne ña fa jàngee génn fa, ña fa nekk ñoom ñooy nekk conseil constitutionnel, ñooy jalgati yoon di tëj. Université boo xam ne juriste ya fa génnee Ñoom ñooy taxaw ne oui, dañ lay topp ci viol ak menace de mort. Dem ci ñu ne léegi nekkatul viol ak menace, dañ lay tëj ci leneen loo xam ne ay corruption de jeunesse, comme nañu accusé woon Socrate. Université boo xam ne docteur bi nga xam ne moo fay gën a nekk médecin, ñu affecté ko hôpital de Dantec wala hôpital Fann, moom mooy génnaat ut clinique am ci ginnaaw di la recevoir hôpital Dantec. Bu ñëwee mu orienté la ci clinique am, nga fay fay xaalis bu bari, du la ci hôpital bi. Université boo xam ne ña fay génn ay sociologue lañ, ñoo def ay études de terrain, études anthropologiques, xool les dynamiques sociétales, les dynamiques culturelles, les dynamiques anthropologiques, économiques, commerciales, tout ça, di ko étudier, di def ay travaux, di ko génn, def ay chaque 2 ans, ñuy xam toll, parce que nit ñi dañu war a natt, di ko natt su nekk, ay nattukaay, ay mesures donc yoo xam ne dañu ko jël ci nit ñi, ni ñuy yokkee, ni ñuy dundee, phénomène yëpp ñu di ko étudier. Mu am ay revue annuelle ou biannuelle, ñu di ko génne, di def ay xalaat, di def ay lël, di ko teg nit ñi di ci jàng, di xool ndax ñoo ngi yokk, ndax yokkuñu, ndax ñoo ngi avancé, yàquñu, ndax yoon wu ñu jël baax na am baaxul, askan wi ndax jikko yaa ngi yàqum yàqu, ñu yëpp ñu di ko xool, di def ay études sur tous les aspects. Dëkk tubaab boo fa demee, loolu moo fa am, lépp dañ koy natt, di ko xayma, càmbar, di ko teg, ay borom xam-xam di ci produit, ñu leen di fay, ñu am ay centre de recherche yu am doole, def ci ay subvention, ñu mën ñi di mën di liggéey, di xalaat. Amul ay murit la tijaan ak xaadir, dañuy xalaat. La science ne pense pas, la science n'est ni murit, ni xaadir, ni musulman, ni catholique. La science, elle est ce qu'elle est, elle ne pense pas, elle ne réfléchit pas, elle agit. Faire la science pure. Mais kan moo ko def ci réew mi? Booy wax yaa ngi xalaat kii murit yi may wax, il faut ma neexal leen, tijaan il faut ma neexal leen, kenn ku nekk. Personne n'est sincère. Vous n'êtes pas des docteurs, vous êtes des courtisans. Façon laay fii fan ngeen télé yi, doo taal benn télé ba dégg ko fa, doo dem ci benn gàmm, benn màggal, benn cant, benn ndaje ba dégg fa façon wax yi. Te lii mooy les sciences sociales. Les sciences sociales mooy lii, mooy science bi gën a garaaw ci àdduna, mooy science bi gën a jafe, mooy science, la science de l'humain, la science, l'étude, la compréhension du comportement humain. Nit, jàng nit mooy science bi gën a garaaw. Nit ñi dañuy xam ay science mooy science physique, mathématique, tout ça. Ça, c'est pas de la science. La vraie science, ce sont les sciences humaines. Comment nooy jàngee aw askan nit, nooy jàngee nit ba peeg ko, ba xam nit, xam nit bu defee nga xam tax mu def ko, bu xalaatee nga xam tax mu xalaat, loolu mu xalaat bu baaxul noo koy jubbantee, ndax xel dafa ñëw. Li gën a garaaw, li gën a jafe jàng mooy doomu aadama, mooy les sciences sociales. Ñu ne dañuy taal université, man leen dañ ko taal. Université bu mënta génn ku mënta wax droit bu jub, université bu génn mënta àtte nit, université bu jox Adji Sarr dëgg ci ay fanam, université boo xam ne ña fa nekk ñëpp duñu ay intellectuel, kenn amul fitu génn. Gis nga les trois intellectuels yi génn, Bougar, Felwine ak Boris Diop, génn taxaw wax seen xalaat ci li xew ci réew mi de façon courageuse, tranchée, démontrée, argumentée, tout ça de façon scientifique, intellectuelle, ñu génn leen. Vous vous rendez compte? Alors que ñu ñoo ko waroon def li Ismaïla Madior Fall nekk ci réew mi, est-ce que dëgg la? Professeur de chaire, professeur donc agrégé de droit constitutionnel, taxaw tey naan yaa doon def ay réformes consolidantes, taxaw défendre donc le référendum, taxaw ne kenn du fi defa, taxaw taxaw ba tey nga taxaw la nga waxoon yëpp nga wàcce ko, taxaw te nga génne université di jàngale université boobu. Université dañu ko war a taal. Je comprends bien les élèves, je comprends bien les étudiants qui ont brûlé l'université Cheikh Anta Diop. Ils ont parfaitement raison. Il faut tout brûler et tout recommencer. Voilà, on ne peut pas laisser une université produire de la médiocrité à ce point. On ne peut pas laisser une université de ce genre produire donc tout ce que vous avez dans ce pays. Si nous avons échoué à tous les niveaux, c'est parce que université bi li muy jàngale baaxul. C'est parce qu'il faut tout brûler, il faut tout recommencer, tout. Nous ne sommes pas des enfants de chœur. Une université, c'est pour former des élites qui sont capables de produire de la science pour l'intérêt de la société. Amuñu ko. Université Cheikh Anta Diop ay utkatu liggéey lay former, ay utkatu salaire, ay doxaankat, ay takkkatu boroomi jabar, ay taalibe murit ki xaadare ki tijaane ki laayeen, loolu lay former. Mais formé wul des scientifiques à tous les niveaux, formé wul des gens yoo xam ne ils sont attachés à la science pure, que ce soit les sciences humaines, les sciences physiques, les sciences naturelles, toutes les sciences. Mais avoir une démarche, une méthodologie scientifique, l'université Cheikh Anta Diop ne crée pas ça. Il crée des talibés, des lapato yu am ay sëriñ di def lépp en fonction de ça, complaisance, tout ça. Mais titre bi dañ ko soxla rek pour def ko ci seen CV, pour am place. Mais amuñu ay docteur pour faj askan wi. Il faut tout brûler. Il faut, l'université Cheikh Anta Diop ne sert à rien. Il faut tout casser, tout brûler. Après, on va construire de nouvelles universités qui partiront à partir donc de nouveaux paradigmes. Il faut changer complètement de disque.
Dans un pays où on ne cultive que de la médiocrité, on ne vend que de la médiocrité, on n'excelle que dans la médiocrité. Vous nous parlez d'université, de bibliothèque. Et même si on avait brûlé la bibliothèque, pour vous dire que nous sommes dans la médiocrité, que ce pays n'a jamais avancé, au contraire, ça recule, que l'université Cheikh Anta Diop ne fournit rien. Même si on arrivait aujourd'hui par accident à brûler l'université. Archives yi, ñu ne amatuñu ay archives. Vous pensez que c'est sérieux dans une université qui a presque 70 ans, 80 ans? Ñu toog ba tey au 21e siècle, on n'a pas pu aujourd'hui garder les archives de façon immatérielle. On ne peut pas aujourd'hui archiver de façon numérique. On ne peut pas tout ça, mais non. Parce que pendant tout ce temps-là, les gens, ils ont pensé à aller à Touba, à Tivaouane, à être des talibés, gàmmu, màggal, takk ay jabar, deuxième femme, troisième femme, jur ay doom sànni, di dund ba dee dee dem seen yoon. On n'a jamais pensé à la postérité. On n'a jamais pensé à utiliser les nouvelles technologies, tout ça pour archiver de façon numérique comme ni ko tubaab bi defee. Nga xam ne même bu université bi tàkkoon tey jii, mais même bu xale yi taaloon université bi mën na xëy am court-circuit, bibliothèque bi tàkk. Accident day am fépp. Archive nationale Sénégal mën naa xëy tàkk. Mairie yi, seen état civil yi, consulat yi, bu ñu xëyoon tey këyit yëpp tàkk, war nañ ko mën a am ci ay disque dur conservé. Mais liggéeyuñu. De Senghor à Macky Sall, meeting Touba, màggal, gàmmu, cant, togg ay ceeb, way xawaare, tant ci mbedd yi, la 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 Ablaye Mbaye Peex, kenn ku ne ci yooyu ngeen nekk. Vous n'êtes pas dans la science. Mais alal jooju yëpp bu ngeen ko defoon tey ci ay investissement, ut ay data center, ut ay numérisation, ñu numériser tous les archives, nga xam ne dañuy prévoyant, duñu bàyyi ba mu am ñu télé yi di fen, ku nekk di wax. Non, même tey bu xale yi duggoon université taal ko, wala nekk dégâts, parce que archives yi am nañ ko de façon immatérielle, kenn mënu ko yàq, parce que les archives sont sacrées dans un pays. Même bu ko xale yi deful woon, bibliothèque bi mën na xëy tàkk. Gis nañ ci ay bibliothèques yu bari yuy xëy tàkk. Accident day am, court-circuit mën a taal kër, mën a taal bibliothèque. Tey bu amoon tey lu ñuy wax? Parce que on n'est pas, nekkuñu ci science. Ñun duñu ay nit, duñu ay nit. Après ñoo toog télé di fen, ku nekk di wax wuy xale, parce que dañuy politique. Xale yi bu ñu ko taalee université yàgg na tàkk, ay nit dee nañ fa. Nit ñu dee moo gën a fort bibliothèque bu tàkk. Nit ku dee, bakkan moo gën a fort. Duñu wax ci nit ñi, ah dee gi duñu ci wax, bibliothèque bi la ñuy wax. Lakk nañu oto yi, lakk nañu bâtiment yi, ñu tabaxaat ay bâtiment. Oto yi dañ koy jënd tabax, ñun mënuñoo defar oto, dañ koy jënd, ñu dem jëndiwaat ko. Bibliothèque bi, mais on le perd parce que ñi fa nekk ci université pendant 70 ans, ils n'ont pas eu l'idée de numériser les archives, parce que du seen yitte. Tivaouane ko Touba moo leen ñor, seen i carrière, seen i titre, toog ci colloque di fen guddi ak bëccëg, seen i voyage, seen i per diem, dem à l'étranger, jënd ay, def ay courses, jënd dem tata tati xawma, jënd ay courses seen i doom, dem màggali, gàmmu. Ci yooyu ngeen nekk, nekku leen ci science. Vous n'êtes pas dans le travail, liggéeyu leen. Soo ko waxee ñu mer, mais li may wax kenn du ko weddi. Dem boo demee ci hôpitaux yi, amuñu archive yu baax. Nga dem ci mairie yi, amuñu archive. Consulat yi amuñu archive. Université yi amuñu archive. Amul benn ma démembrement de l'État booy dem fekk fa archive ñu téye ko de façon correcte, amul. Mais depuis 70 ans, 80 ans, mënuñu am archive, mënuñu numériser suñu archive yi, mënuñu. Te ñuy génne ay milliards, ay 500 millions di jox ay mbër, di tabax ay stade 40 milliards, ay centre Abdou Diouf 50 milliards, tabax ay stade 150 milliards, tabax ay hôpitaux yoo xam ne ba léegi mënuñu ko ubbi, di jël ay milliards et milliards di ko pasar pasare, di pamte pamte alalu réew mi, te mën leen a investir dans l'archivage de notre patrimoine commun. Ngeen na ay nit ngeen, ay docteur ngeen, mais yéen da ngeen a yab nit ñi. Bon, maa ngi leen di bàyyi, je vous laisse parce que voilà, j'ai pas trop de temps et puis voilà. En tout cas, à 15 heures, tout le monde dehors. Lii lépp nag li koy faj mooy xeex. Yéen ndaw ñu, yéen a nekk majorité, yéen a moom réew mi. Su ngeen xeexul tam da ngeen di dee rek. Kuy dee nag moom bay ba nga xeex, dee ci xeex moo gën dee ci sa kaw lal wala dee ñu jàpp la. Gis ngeen boobu ba léegi Macky ngi dugg ci kër yi jàpp. Bu ngeen arrêté nag mu dugg di jàpp. Xeex bi amul arrêté, ndax arrêté ko mooy dugg ci kër. Bis bu ngeen arrêté rek dañuy dugg ci kër yi di jàpp benn par benn. Moo tax jërul arrêté. Bu ñu ko tàmbalee waatee nañ ko yëkkati, amul taxaw, guddi ak bëccëg na lépp tàkk. Fii ak 15 heures na ñëpp génn, Sénégal gépp na tàkk. Yéen ndaw ñi yéen a moom réew mi, 35% yi, 35 ans yi yéen a ëpp ci réew mi, yéen 80% askan wi, 35%, moitié population sénégalaise bi 19 ans la am. Kon yéen kay yéen a war a jóg taxaw xeex. Dañu xeex, taal fépp, lakk fépp, réew mi arrêté, kenn du dem, kenn du dikk, na lépp tàkk. Bu ñu paree tabaxaat ko, parce que dëkk yi bëgg a dem yëpp bañ tollee fii dañoo taal lépp, toj lépp, ba ñu am ndam ñëw tabaxaat lépp. Fii lenn rek moo cher, lenn kot lañ mënta tabaxaat, lenn képp lañ mënta tabax mooy nit. Bakkan bu ñu ñàkk lañ mënta tabax, waaye leneen lu dul loolu bu ñu ko taalee mën nañ ko defaraat. Terre beeg université beeg li ñuy wax yëpp mën nañ ko defaraat, waaye bakkan moom bu xasee ba dem kenn mëntu ko defaraat. Kon kay li cher mooy bakkan. Bakkan yi dee mooy li gën a cher, te kenn du ci wax ci réew mi. Naa fekk gi fi nekk waxi matériel la ñuy wax ak ay milliards, luy milliards.
Kenn dafa judd ba indaale fi milliard, milliards yi ñun ñoo ko fi liggéey. Nañu taal lépp pour bakkan yi mën a mucc. Bu ñu noppee tabaxaat li ñu taaloon lépp. Ndax tant que y a une vie, y a de l'espoir. Il faut sauver les vies, et sauver les vies mooy jóg xeex, fexe ba bakkan yi mucc. Bu ñu ko deful, Macky ñëpp la rey. Nañ jóg xeex ak moom, benn bakkanam boobu dem moo gën ay junni bakkan di dem. Nañ ko jóg xeex ak moom, rey ko mu jóge fi, bakkan suñu bakkan yi mucc moo gën muy rey faat ay fukki bakkan ak it junni bakkan, bakkanam di fi des. Ndax bakkanu Macky Sall amul njariñ askan wi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox daje ci kanam pour xeex bi ñu tàmbali ko bu ñu jullee àjjuma ba Sénégal gépp, rawatina Dakar, ne fépp boy nañu bloqué fépp, bu kenn dem, bu kenn dikk, koom-koom bi na taxaw. Salaamaaleykum.